Kon nag gannaaw bi mu bàyyeekoo ci yi xaraama jaay, tuddaloon na la xaj ne duñ ko jaay. Loolu wuute la tamit ci masaahib yi. Buy ci ngiru Maalik dafay xaraamal jaay xaj, donte le xaj buñ digal la pour ngay jàpp ko. Xaj yiñ la digaloon nga jàpp ko mooy xaj bu lay rëbbali ak xaj bu lay gardeel, di la jañal lor yi ci sàcc yi, ak xaj boo xam ne dafa ànd ak sa jur yi di leen toppatoo, di leen wattu. Booba dugalaale nañ ci bi wattu sa mbay meek yeneen yi ci aju. Bu dee ci mazhabu Saafi'i yu dagganal na boobu xaj, xaj boobu nga jënd ko dara nekku ci ak jaay ko. Waaye waxoon na la tamit gëléem gu dàngang kenn du ko jaay, jën yu nekk ci biirum ndox duñ ko jaay, doj yooyu nga xam ne dafay am xaalis bu ca ne wala wurus, ñu ne nañ la jaay màndaxam doj bi, yow mën nga koo jëndee lu ëpp la nekk ca doj wa ndax doo ko xam. Doo xam mbëmbëstal ga lépp, mënoo xam tamit tafasil ya. Am nañu wax ne boo xamee tafasil yi doonte xam mbëmbëstal ga dana baax. Su ko defee ak ñu lay jaay suuf yooyu nga xam ne ñooy tëgg wurus mbaa ñuy tëgg xaalis, am léeg-léeg lu pell daanu, ñu ne kaa ñu jaay la ko te yow doo mën a xam màndaxa nu mu war a mën a toll, mën nga ko jëndee lu ëpp liñ la ko jaayee te loolu pertement la. Naka noonu suuf yi nga xam ne ca la ñuy defar gëtt yi, parfum yi nekk tamit, loolu lépp yégalaale nañ ko ca, ndax xamuloo am na wala amut, même bu amee xamoo bëri na xamoo bëriwut. Moo tax moom dugal nañ ca sax aw turaab bi xaanuutil attaari is la yadri afihi shay'un am la. Kon yile yëpp yu xaraam la. Léegi nag day dugg ci riba. Riba ñaari xaaj la: ribal fadli ak ribal nasaa'i. Riba gi nga xam ne ndoll la ko tax a xaraam ak riba gi nga xam ne yéexee tax mu xaraam. Même bu dollee amut, yéexi ga rek tax na mu xaraam, rawatina nag bu ci ñaar yëpp faroo nekk. Faslun yaxrumu dana xaraam ribal fadli, ribaawu ndollal. Wa huwa moom ziyaadatu mooy dolli. Leble dërëm fayeeku ñaari dërëm xaraam na. Leble saako dugub fayeeku saako genn wàll xaraam na. Leble dugub fayeeku tamit nangam, maanaam gerte fayeeku lu ko ëpp xaraam na. Wa riba nasaay ak riba bi yéexe, woo moom taaxiru mooy yéexe. Fi naqdi ci cexe, buñ ne cexe woo moom zahabu mooy wurus wal fiddati xaalis. Falaa gis dagan bay wax dirhamay ni jaayee ñaari dërëm bi salaasat fi ñetti dërëm. Kooku riba ziyaada la. Wala bay'u dirhami du caa kenn jaayee dërëm bi dirhamin ci dërëm. Ñoo xem kepp. Waaye ilaa yawmin mu jëm bis aw saatin wala mu jëm ak heure masalan ci misaal. Kooku riba nasa, maanaam nasaa yi la. Xem nañ waaye yéexe ga moo waral mu xaraam. Jox nga ma naa la jox rek mu jeex, waaye su ma la joxee loo xam ne moom nga ma jox waaye dañ ko mu jëm kanam, loolu daganut. Wa bay'ul muraabaxa mooy njaayam bénéfice wante jaay sun aji dagan la. Muraabaxa nag mooy nekk fa di leeral fii laa ko jëndee, jaar fii, paas ci lii, ñi fere ci lii. Loolu boo ko defee rek daal mën ngaa xam loo fàtte. Moo tax ma laakin li fi nag ahabul hépp ci xilaaf muy wuteeg loola ci bayu muraabaxa. Lu tax li kasratil bayaani ngir ak bëri waral ak biral ga alal bàyyi ci aji jaay ji fii ca njaay ma. Fa rubbama yan sa amaana mu fàtte maa yaduru lu koy lor. Loo xam ne fere na ko te xamu ko woon fa mën na fa ko fàtte. Aw yesu wala mu juum. Fa yantaqilu di toxalu zihnu xelam min shay'in ci dara ila xayrihi. Moo tax daal marchandise maa ngi nii daal dama koy jaay, prix bi nangam la, wàññi ma lii laa mën a wàññi, fii laa mën a yem. Waaye nekk fa naan maa ngi ko jëndee woon 700 000, après jëlal ko taxi, fa kii taxi fay 100 000. Ba ñëwee ma ci laat sareet fay ci 50 000, ba ma ñëwaatee xale yi ko dugal ci biir kii bi fayaat naa leen 25 000. Mën naa xam nga fàtte loo xam ne sax dafa lay lor yow, mën naa xam tamit nga dugal ci loo xam ne ci yooya bokkut ca. Moo tax Bu daganee tamit ñàkk koo def daal moo gën. Yooyu yëpp ngay wax kenn toggut la ko. Jaayal rek, damay jaay, damay jënd, lu mu mën nga wax ko ko. Moo tax daal bayul muraax ba borom xam-xam yi daal taamuwuñ ko. Su ko defee nag wala jos dagan fil baaxi ci njaay tëdd lii su nëbbu ayib. Boo moom kidmaanu aybin mooy nëbbu ay an kidmaanu aybi silaati mooy nëbbu ayibu marchandise ma. Anil mustari walis kiy jënd nga wax ko ko. Nga ragal ne boo ko ko waxee mën naa xam lam mënoon du ko ci mënati, wala mën naa xam boo ko waxee mu baax, waxal rek te baax sa bopp ak Yàlla. Su boobaa way ju dama wax lal bàyyi ji ay jaay ji ixbaaru solo bi kulli seen ci lépp lëf. Loo xam ne isa axbara bu solo bi ci al mustari ak jënd ji xallat néew raqabatu xememam. Terewul waxal fa yi dana waxale ci an bay na biral annahu naka moom xaqada fas na. Ala kasaa ci lii wa naqada mu teewal anhu ci moom kasaa lii. Walaaw Yàlla ax la mooy aji xam. Kon nag gis nga xaalis ak xaalis su fekkee bokkuñu. Dama amee euro, yow nga yore dollar. Am na taux bu cay tegu noona, xëppalante gi xaraamut. Waaye nag daganut yéexe, jox ma léegi ma jox la léegi. CFA laa yor bëgg a dem bitim réew, ne dama bëgg ko ma defal euro. Bul jël sa xaalis boobu di ko jox nit muy dem di wuti weccat, xaraam na. Moo tax Sandaga nax nañ ci ñu bari ci ay millions yu bari. Damaa bëgg a tukki rek, ci dollar laa bëgg wala CFA wala kon kii wala euro. Ñu ne maa ngi 30 millions, nga jox ko waa ji ne mu ne la ba subaa dinaa ko indi, jaaree fa daw. Lislaam lu mu la tere rek boo ko jëfandikoo gis sa loraange ka. Waaye daal damaa bëgg 30 millions laa amee ci CFA, ku ma ko defal euro. Waa ja dem andi, ngeen bokk compter ba juboo ci taux bi nangam, 650 wala 660, yéen a xam. Su ngeen juboo ba pare nag am indi, nga dem ma dem mu jeex. Li ñu def ca àll ba tamit ba tey ci la bokk ci riba. Yéexe gi moo ko tax xaraam mooy sippilu sa doo sa soxna am doom, nga bëgg soow, dem yóbbuwaale dugub ja, waajay dagale soow ma pare indil la ko, xaraam na. Xëppalante ka daggana mais daganut yéexe. Dajaleel ma soow rek, dajaloo na, dugub jaa ngi nii, ma jël, nga dem mu dem. Nday xàll bay def jënd jën 2 kilo jën 1 kilo dugub, dagan na xëppalante gi ndax xeet ya bokkuñ. Waaye nag daganut jël jën ya door a dem jëli dugub ja. Joxe dugub jël jën. Yaddan bi yaddin, donte nekkul mislan bi mislin. Su fekkee ne nag taux ya ñu maanaam xeet wa matière ba benn la. Su boobaa nag yaddan bi yaddin mislan bi mislin. Gerte laa am nga am gerte, na tolloo net nga jox ma ma jox la. Dugub laa am nga am dugub, jox ma ma jox la. Boo demee risaal nag dana am xeet yoo xam ne ñoo bokk te ñu génnee ko ca, waaye buñ ci xeggee ci firima dañ ko gën a leeral. Waaye lu ci mën a xam daal yii daal li la ci lislaam bëgg. Mi ngi jàngale ndonu. Topp na nit ki ca laab, sangum janaba, jàpp, tiim, julli ca xeetam ya, joxe asaka ca xeetam ya, joxe woor weeru koor, xaj Màkka, takk na soxna, am na njaboot. Léegi nag ma ngay jëflante ci njaay ma ak jënd ma, ma ngay ak yañ koy teet pour ko jëflante, dee na nag, li ci des mooy donu. Baabul ashiri, lii mooy bunta fukkeel fil faraa'idi ci ca farata yi. Waaye mi ngi ci namm rek ndonu yi. Alwaarisuuna way doonu ña min rijaali ci góor ñi asharatun 10 la. Waaye boo ko fasalee nag dana mën 20. Nit ku ne boo dee sa doom dana doonu ibnu. Wam nuhoo doomi doom ñaar. Wa in safala ndere suufe na mooy doomi doomaati doom rek, lépp lu soqee ko ci doom ju góor lu mu sori sori dana doonu. Wala ab bu baay dana doon, wal jaddoog maam dana doonu, wa in xalaa ndere kawe na. Wal aqu mbokk day doonu mutlaqan, moo xam mbokk mi mën a doon mbokk ñett la, ki nga bokk ak ndey ak baay, ki nga bokk ak baay, ki nga bokk ak ndey. Ñett yëpp lay doon. Buñ demee ci seen doom ya nag ñaar ñaay doon. Wa ibnul aqi doomi mbokk shaqiiq yi mooy xarit, mooy ki nga xam ne yéen bokk ndey ak baay, doomam dana la doon. Wa awil abbi wala ngeen bokk baay rek, waaye ki nga bokk ak ndey rek moom mën na laa doon, waaye doomam du la doon. Wa in baxu ndere sori na, dégg nga, ki nga bokk ak ndey ak baay doomam doomaatam na la doon, ki nga bokk ak baay doomam doomaatam. Wa in ala wa sawju jëkkër day doonu. Wa mawla ni'mati kuñ méngale ji xéewal mooy ki goreel jaam bi day doon, waxu moom moo tequ mooy ki goreel jaam bi. Yi la wax. Wal waarisaatu way doon ñu jigéen ña mi ne wal waarisaatu way doon mi nisaa ci jigéen ñi saxoon juróom-ñaar la. Waaye ñu ko fasale damat 10. Bintu mooy doom bu jigéen fay doon. Wa bintul ibni doomu jigéen ñi doom ju góor day doon. Waaye doomu jigéen ñi doom ju jigéen du doon.
Waaye doomu jigéen doom ju góor. Wa in safala ndere suufee na doomaatam sax day donn. Doomaatam wal Ummu yaay day donn. Wal jaddatu maam ju jigéen ji nga xam ne moo jur sa yaay dafa lay donn. Li naa la ndere kawe na. Wal uxtu mbokk day donn. Mbokk waxoon naa la ko, ki nga bokk ak ndey ak baay buy dana donn, ki nga bokk ak baay day donn, ki nga bokk ak ndey rek mi lay donn. Wa sawjatu jabar day donn. Wa mawlaatu ni'mati ne kuñ méngale ji xéewal mooy jigéen la waaye moo goreel jaam bi. Bu jaam bi dee xamut ku ko donn, moom moo koy donn. Bu xamee ku ko donn waaye ku koy mën donn mënta jeexal xalal. Bu ñooñu jëlee mu jël li des. Wa man hada haawulaay ñu dul ñi de. Ka abil ummi. Ni ki bàyyi yaay. Sa yaay baayam. Du la donn. Wa ibnul uxti. Doomi mbokk mu jigéen du la donn, sa mbokk mu jigéen doomam du la donn. Foofu moom min zawil arham yi bokk ci borom xum ya. Neen ya lañ bokk. Laa yarisu doon shay an dara. Kon lii la tuddagum waaye da ko fasale rek, boo demee ci yeneen téere ya dana ko gën a leeral. Faslun alfuruudu cër yi. Mooy cër yi ñi doon wax la ñu doon lekk, cër yi ñi doon alati ya nga xam ne yee moom usulu ñooy cosaan yi. Sittatun juróom benn la. Dana am koo xam ne buy doonu nisfu lay doon, mooy genn wàllu xalal ja. Boobu moom fardu xamsatin. Mooy cërëb juróom, juróom a ngi nii. Boo dee sa genn wàllu xalal ja, ñoom ñooñu kenn ku ci nekk bu fa neexee genn wàll lañ ko, duñ fa ne mën nekk ndox nag. Bintu mooy doom bu jigéen. Li sul bi ci wàllu ndigg, sa doom bu jigéen bi nga jur. Su dee xamoon xamoo doom ju góor. Moom kenn rek moo fa ne. Moom moom sa genn wàll gi. Wa bintul ibni doomu jigéen ni doom ju góor. Dee xam na xamoo doom ju jigéen waaye sët nga xam, sët bu jigéen bàyyi ko ci doom ju góor. Su waa moom sa genn wàll xala ji xam na demee fa ñàkk ak doom. Wal uxtu mbokk mi nga xam ne lil abbi ci wàllu baay la, wal ummi wàllu nday. Walil abbi ak ci wàllu baay rek ndax demee fa ñàkkam. Kaa dee bàyyi fi mel mbokk moo xam ne ndey ak baay ngeen bokk muy jigéen, moom sa genn wàll xalal ji. Su fa newut ta nga xam mel mbokk moo xam ne baay rek ngeen bokk ti, moom sa genn wàll xalal ji. Waxugut nag nday. Nday bokkagut, koo xam ne wàllu nday rek moom amut dara jooja. Bu fa wéetee sudus, buñ xumbee ñu boole leen sudus, dana ko wax ci. Wa sawju jëkkër. Maa damil xaaji bi ànd ak ñàkk ku ko xiir. Jëkkër ku dee bàyyi bi sa jëkkër ji. Sa jëkkër ji xamul ku koy xiir muy doom. Ak lu mel ni moom, su boobaa kon moom sa genn wàllu xalal. Juróom yi ñoo ñi doonu nisif. Rubo mooy ñeenteelu xaaju alal ji. Alal ji ni mu toll bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, ñeenteel ba. Fardu saw ji mooy cërëb jëkkër. Waaye kañ mu ne maa wujjoodil xaaji bi boo xàndeek xam ku ko xiir. Mooy fa am doom. Doom te la jabar ji ngay doon sax doomi njaal la. Dafa lay xiir, alhamdulilah, dafa lay xiir. Yow jëkkër ji. Doomu njaalo mën naa doonu yaayam, waaye dafa du doonu baayam. Kon soxna si boo xamoon doomi njaaloo, doonte jigéen la baa muy góor, ak jëkkër, jëkkër ji day toxalu ci nisif jëm ci rubo. Wala moo xam doomi yoon. Wa sawjateeg jabar, moom tamit rubox lay doon, awi sawjaati wala ay jabar. Ñaar nga xam ba ñett ba ñeent. Ma faqdihi ànd ak ñàkk ak maanaam ku ko xiir, ànd ak ñàkkam, dégg nga? Su fekkee ne tey jëkkër jabara jëkkër a dee, jabar ñëw di ko donn si te xamul kenn ku ko xiir, jabar jaa moom rubox ba. Buñ xumbee ñi boole leen ko. Suñu xamee ku leen xiir ñu toxalu jëm fële ca sumun ba. Moo tax mu ne maa wujoode xaaji bi. Waaye wa sawjati jabar nag awi sawjaati maa faq di ànd ak ñàkk xiiraay. Wa sumunu mooy juróom ñetteelu xaaj, moo gën a yomb, moom kenn rek koy doon ci miraas yëpp. Mooy fardu sawji. Sawjati mooy cërëb jabar. Bu dee kenn, awi sawjaati wala ay jabar. Suñ xumbee ñu boole leen ko comme doom xam na. Moo tax mu ne maa wujoodil xaaji bi ànd ak am ku ko xiir. Bàyyi ji daal mooy jëkkër ji bu dee bàyyi fi doom. Góor lañ, jigéen lañ, góor ak jigéen lañ. Jabar yépp ñooñu toxalu ñu jox leen sumun ba, mooy huitième ba, juróom-ñetteelu xaaj ba. Buñ xumbee di ñeent ñu boole leen ko, bu ñuy kenn ñu jox leen ko, ñu jox ko ko. Wa sulusaani, sulusaani mooy buñ jëlee xale gi def ko ñetti xaaj, ñaar ya nag. 3000, 2000 ya. Fardu kulli isnatayni mooy cërëb képp ñaar. Fa saa yi dañ topp lu ëpp ñaar. Tastaxiqu ñoo xam ne danañu xëyoo ihdaahunna, tastaxiqu dana xëyoo ihdaahunna kenn si ñoom. Yan farada bu wéetee nisifu.
Képp koo xam ne boo wéetoon nisif rek ngay xam, soo xamee ku la wéttali, da ngeen di bokk toxalu yéen ñaar ñam ngeen jël sulusaani ba. Waxoon na la doom bu jigéen boo jur ci sa ndigg nisif lay donn. Waxoon na la mbokk ma bokk ak ndey ak baay nisif lay donn. Waxoon na la mbokk ma bokk ak baay bu kee bu fa ndokk bokk ak ndey ak baay newut nisif lay donn. Waxoon na la sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom ju góor nisif lay donn. Yi la yëpp bu ñu xamee ku leen wéttale ñu donn sulusaani. Jëkkër moo ci tegoon moom tamit nisif lay doon. Wa sulusu sulus fardul ummi mooy cirab yaay. Maa faqadil haaji bi ànd ak am ku ko xiir. Wa isnayni ak ñaar fa saa topp dafa gën a bëri ñaar min waladil ummi ci doomu ndey. Mbokk ci wàllu ndey kese bu ca kenn dee, kee sant Jóob, kee sant Njaay, kee sant Juxumpa, ñoom ñooña di ko donn si, di donn si kenn ki ñu bokk ak ndey, dañ leen di boole sulus ba, fa hum surakaaw fii sulus min ba'di wasiyatin. Suñ xumbut di kenn sulus la ñu doon. Moo tax mu ne maakaanu nuñ mën a neexee. Kon sulus ñaar rekk ñoo koy doon sulus. Yaay ju ñu yaay joo xamee ne nii kenn xiiru ko te dee bàyyi yaayam, te yaay ja doom xiiru ko, mbokk yu limu xiiruñu ko, mooy lu man ñaar jëm kaw ci mbokk. Ñaareel ba ci kii doon sulus mooy mbokk ci wàllu ndey, ñoom ñooñ mbokk yooya kenn ca dee, yeneen mbokk yee ñëw di ko donn si. Suñ xumbee sulus, buñ xumbut sudus. Ñàkk xumb mooy ñi dekk di benn, xumb ga mooy ñi nekk ñaar jëm kaw. Su boobaa ñu bool leen sulus ba ñu dem ñu dem. Wa sudusu sudus mooy juróom-benneeli xaaj, fardun sabatin, fardu sabatin ci rëb juróom-ñaar la, moo gën a bëri ci ñu koy donn. Ab bi mooy baay maa wujudil xaaji bi ànd ak am ku ko xiir. Ni sa dee bàyyi baayam waaye xam nga doom, su boobaa wala nga xam doomi doom, sa baay yi juróom-benneelu xaaj bi lay donn. Wal ummi yaay maa wujudil xaaji bi ànd am ko yiir, ni ta dee bàyyi yaayam waaye fa xam ñaari mbokk jëm kaw, wala mu xam doom wala mu xam doomi doom, su boobaa tamit yaay ja sudus lay doon. Wal jaddati maam ju jigéen ji nga xam ne moo jur sa yaay, wala muy maam ju jigéen ji jur sa baay, isan farada bu fa wéetee sudus lañ koy jox. Aw kaana wala nekk maa ànd ak moom uxra jeneen maam joo xam ne tusaarik waa mën nañoo bokkaale, kon su dana bokkaale ak moom, kon dañ leen di boole sudus ba ñu dem. Wal waaye da topp kenn fa ak sa topp lu gën a bëri min banaatil ibni ci doomu ndey, muy doomi doom. Kon isa kaana bu nekkee hunaaka foofale bintu sul bi doomu ndigg, doomu ndigg ji nga jur ci sa ndigg bu fa toxaloo sa sët bi nga xam ne sa doom ju góor a ko jur, sa doomi ndigg bi dafay toxalee sa sët bu jigéen bi, bàyyee ko sa doom ju góor gi, bàyyee ko jëlee ko ci nisif yóbbu ko ci sudus. Sëñ daari Aliou Sakho moom la wax ne wa tanqulul bintu bintam nin ila sudusin. Wal uxteeg mbokk li abbi ci wàllu baay fa aksara maa wujudil uxti ashaqiqa. Ñaari mbokk nga dee baxi, kenn ka yéen a bokk ndey ak baay, kenn ka yéen a bokk baay rek. Ki nga xam ne yéen a bokk baay fay toxaloo ca nisifam ba dem ca sulus ba, dem ca maanaam dem moom tamit ci sulus ba. Moom la wax ne misla shaqiqati fi uxtin fala tamila. Kon nag loolu mooy kii ba. Moo tax kon nag wal waahida fa aksar kenn topp lu gën a bëri min banaatil ibni ci doomi doom, ida kaana hunaaka bintu sulbi yëpp dañuy toxalu. Wal uxti lil abi fa aksar maha wujudil uxti ashaqiqa, ñoom ñëpp dañuy toxalu jógee ko ca nisif ba. Dégg nga, wal waahidu kenn min waladil ummi ci wàll ci doomu ndey, sakkaran di góor kaana aw unsan, foofu góor ak jigéen a fa yam. Ni ta dee baxi koo xamee na nii yéen a bokk yaay rek ngeen bokk, nga sant Jóob mu sant Njaay, yow kenn boo ñu doon sa doomu mbokk mi le, sa doomu nday ji le, su boobaa yaa moom sulus ba, bu ngeen xumbee ñi bool leen sulus ba. Wal jaddu maam ju góor ju jur sa baay, maxal wala di boo àndeek doom, ndax yaa bàyyi yaa fi bàyyi doom, kon sa maam ji le sudus ba lay doon. Aw wala dil ibni wala doomi doom, dégg nga, moom la fi bàyyi fa ba fa bàyyi doom ba am bàyyi fi doomi doom, su boobaa maam ja tamit sudus rek lay doon. Kon nag way doon nañu cër yi ñi doon nañu ni ne mu doon juróom benn cër, nisif ca la bokk, sudus, sulusaani sulus, bu ko defee ak rubo ak sumun. Bana wax ja ñi nga xam ne nag ñoom si dañu doon ci xasable, Bu ñu fa neexee ñoom kenn jël xalal ja lépp, bu ñu fa neexee kuy xam ñu bàyyi ba kooku jël la ci des ñu jël ko. Isan farada bu wéetee abu baay, awil jadd wala maam ji jur baay, awil ibnu wala doom bu jigéen, doom bu góor boo ci sa ndigg, aw ibnu wala doomi doom, aqas da jàpp maa lax la jamiihum mboole seen. Ku dee baxi ci ñi kenn, moom kenn fa ne lépp lay jël. Dee bàyyi fi sa baay moom moom lépp, dégg nga? Bàyyi fi sa maam moom moom lépp, sa maam gi jur sa baay. Wala bàyyi fi sa doom bu góor moom moom lépp, wala bàyyi fi sa doomi doom ju góor moom moom lépp. Wal isnaani ñaar ku dee bàyyi leen minal ixwati ci mbokk fa saahidan, yaqsimuuna dañu séddale, dégg nga? Yaqsimuuna dañu séddaloo alal ja, dañu séddaloo alal ja bi sawiyati ci xemoo. Waajee dee loo bàyyi mu ne ñaari mbokk yu góor yu mu bokk ak ndey ak baay, ñoom ñaar ñooy séddoo alal ji, kenn ku ne genn wàll. Wa iza ijtama'a bu dajee minhum ci ñoom sukuurun ay góor wa inaasun, dee na baxi ay doom yu góor ak yu jigéen, dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn bam jeex. Mbaa mu dee baxi ay mbokk yu góor ak yu jigéen yoo bokk ndey ak baay, wala bu yooyu xamul ñoo bokk baay rek, dañ koy séddoo bam jeex. Fa yaqsimuuna dañuy séddoo xalal ja. Li sakkari ñeel na góor mislu hazzil unsayayni kem cëram ñaari jigéen. Wa yaris dana doon bi taasibi ci xasable. Xasable mooy comme li ma wax nii, bu fa neexee moom kenn jël lépp, bu fa neexee kuy jël. Su ko defee mu bàyyi ba kooku jël mu jël li des. Wala mu nekk fa ak càmmeñam. Ñu ko nañ bokk jël waaye maa lay ëppale man ñaar yow benn. Ki ko sañ a def mooy kullu sakarin bépp góor. Yudli bu yooroo bi nafsihi ci boppam. Aw bi zakarin. Wala mu yooroo ci góor. Maanaam moom daal dafa am dooley boppam, moo yóbbu boppam. Wala góor a ko yóbbuwaale. Kooku moo ko man. Wa maana taasib nag, anna man yarisu mooy kuy donn bihi ak moom. Yastaxri ma ana man ngay wax ne ana man yarisu kuy donnoo bihi ci taxsib, muy xasable. Yastaxriqu day labal jamiihal maali isan farada bu fa wéetee. Wa yastaxiqu mu xeeyoo baaqi la des. Ba'da sawi sihaami gannaaw borom cër yi. In kaana bu nekkee maa waxanda moom suuf sihaami borom cër. Kooku la ñuy tuddee xasable. Képp koo xam ne da ngaa yooru ci néew bi directement. Dégg nga de? Ko dégg nga? Bépp góor goo xam ne da ngaa yooru directement ci néew bi. Ni ki baay. Ah, maay baayam. Bu koy wax dëgg yàlla boo fa neexee jëlal lépp comme kenn newu fa. Boo fa neexee kuy jël nga bàyyi ba ñooñu jël nga jël li des. Kuy jël nag muy demee ni jabaram ya. Bàyyi leen ñu jël seen cër ba. Bu doom xamul ba leen ñu jël seen rubox ba. Su doom xamee ba leen jël seen sumun ba. Da nga gis yow bàyyi nga jël ko. Wala yow da ngaa yooroo lan nga ci néew bi nga ne man maay doomam laa. Ko kay wax dëgg yàlla directement la. Ñu ko la directement ca teen ba. Wala sax mu yooroo ci néew bi, góor a ko yoor. Moom deuxième position la taxawee. Lan nga? Nga ne maam. Boo ne maam kay ngay wax ne man maa jur baayam kon. Wala nga ne lan nga? Nga ne maanaam doomi doom. Loolu kay maanaam doom mooma jur kon la. Gu góor la boole. Wa in safu la wa ibnil ibni, dégg nga. Mu ngoog, dégg nga. Wa in safu la. Wala mbokk lan nga? Mbokk laa mu góor bokk ak moom ndey ak baay. Mbaa ñu bokk baay. Wala nga ne doomi mbokk mu góor la. Dégg nga? Wa in safu la wala xam mu wam na woo. Baay tëxam laa wala may doomi baay tëxam wa in baxuda. Mu ngoog, dégg nga? Loolu la ñuy tuddee ñii ñoo ñi nga xam ne dañoo yor direct mbaa la leen yor góor la. Faslun alxaj bu xiir. Mooy ñoo xam ne dañ leen xiir nag. Xam na kiir ñaari xaaj la, xismaan yi. Xaj bu isqaatin, kiir ak rotal. Doo xamante dara comme maa ngi fi. Wa xaj bu naqalin ak kiir ak toxal. Da nga xam mooy nag doo xam lu bari de. Amma xaj bu isqaatin daal kiir ak rotal. Falaa yalxaqu du xéeg. Man yun sa boo xam ne def na askane ko ilal mayiti ci néew bi nafsi ci boppam. Boo xam ne dafa askane ko ci néew bi direct ci boppam. Kooku kenn mënu koo rotal. Kal baniini, doom yu góor. Ku la ku di kii dee moom moo ñu jur. Ku la mën a rotal xamu fi. Wal banaa ci doom yu jigéen. Ku la mën a rotal xamu fi. Wal abaayi, bàyyi, wal ummaati, ñoo jur néew bi. Ku leen mën a rotal néew woon fi maanaahum. Ñu mel nii kenn mënu leen rotal. Woon fi maanaam ñu nekk seen maanaa saw ji mooy jëkkër. Ah, yéen néew bi li ngeen bokk nga ne maay jëkkëram. Wala wa saw maay jabaram. Wa yalxaqu dana yéeg man a daam ku dul ñoom. Ñu ñooñ nag mooy fa ibnul ibni mooy doomi doom. Ku bokk leen boole. Yax ju boobu dana xiir ko ibnu. Waaye bu doom xamee kay doomi doom dootul doonu. Wal jaddu maam yax ju ba dana xiir ko abu baay, bu fa baay neexee dootul doonati, waaye bu fa neexul nag mu seef la. Wal ixwatu mbokk. Mutlaqan moo xam mu mën a doon. Mbokk ci wàllu ndey ak baay, mbokk ci wàllu baay.
Ak yu mel noonu ak mbokk ci wàllu nday rek. Yaxjubuhum dana xiir leen ibnu doom. Doom bu xasee xam menn mbokk du donati. Mbokk doom ju góor. Wa ibnu ak doomi doom. Kenn du ci donati. Wa in safala ndare suufe na. Wala abu baay bu xasee xam mbokk dootu donati. Wa banul ixwati doomi mbokk yu góor. Yaxjubuhum dana xiir leen abaahum seen baay. Waaw. Doomi mbokk kay bala nga boo fa wañ nekk na fa nekk mbokk ñàkk faa nekk kay. Waaye bu fa doom mbokk nekkee kay doomi mbokk du donati. Wa man yaxjubuhum ak ñi nga xamante ni dana leen xiir ñu dul ñoona. Wal jaddu maam wal xam mu bàyyi tax. Yax juboo dana xiir ko. Banul ixwati doomi mbokk mi mbokk xiiroon. Moom tamit bu fi neexee dafay xiir bàyyi tax. Naka noonu tamit dafay xiir maam ja. Dégg nga? Wa man ak koo xam ne yax jubum dana xiir leen. Dañuy xiir ñeneen xiiroon, dégg nga? Ñañ xiiroon noonu mooy bàyyi yaag yooyu dañ leen xiiraale. Wa ibnul xam ne doomi bàyyi tax. Yax juboo dana xiir ko abuhu baayam. Wa man yax juboo ak ci kankam dana xiir ko. Dégg nga? Mu ngoog, dégg nga? Wa banaatul ibni. Doomu jigéen ñi doom ju góor. Yax jibun dana xiir leen. Waaye du kenn min sukóori wala di sulbi. Kenn ci góori doomi ndigg. Doomi ndigg bu xasee xam rek. Banaatul ibni kenn du ca donati. Kenn. Doomu ndigg ju góor bu xasee xam sa doomu jigéen ñi doom yu góor ya kenn du ca doon. Wa isnataani ñaar ñu jigéen. Fa saa'idan min banaati sulbi. Ci doomi ndigg. Ñoom tamit buñ xasee xam dañuy xiir doomi doom. Doomu jigéeni doom ju góor. Ah ilaan yekkoon dara ba nekk maaw na di ànd ak doomu jigéeni doom ju góor ja sakkarun càmmeñ mooy góor. Kon nag fa yoo xam si bunu càmmeñ ja moo leen ni xasable buñ jëlee ñu jox leen sulusaani ba la ca des mook càmmeñ ja góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Fa yakkoonu lahu wa lahunna ma baqiya an fardil banaati. La des ke cëri doomi jigéen ya te loola nag la ca des rek mooy benn sulus ba ndax ñu jël nañ sulusaani ba. Soo baa li sakkari ñeel na góor mi soo xasi um seeni wal aqawaati mbokk yu jigéen lil abbi yaxjibuhunna ash-shaqiiqu wa shaqiiqataani fa aksar ilaa an yekkoon dara ba nekk maahun ànd ak ñoom akun mbokk li abbin ci wàllu baay kon fa yoo xasi dana ma xasab leen. Fa yokkoon dana nekk laxoo ñeel ko wala hunna ak ñeexal leen. Su ko defee dana fa yekkoon la wala hunna ma baqiya an fardil aqawaati. Al ashiqa ñay xarit li zakari wa ñeexal na góor mislu hasil unsayni. La valable fële ca doom ya rek moo valable fii tamit ci mbokk yi. Kon nag la valable fële moo valable fële tamit ci mbokk yi rek. Su boobaa kon nag lam waxoon fële moom lay waxaat fële rek ci mbokk yi, mbokk yoo xam ne yéen a bokk baay. Wallaahi balaa mën a donu na fekk nga ñàkk mbokk moo bokk ak ndey ak baay mu góor. Boo xasee xam tamit ñaari mbokk yu jigéen yoo bokk ak ndey ak baay, hee su boobaa tamit mbokk yi nga bokk ak baay ñuy jigéen duñ mën a donati lu dul ñoom ñi xam càmmeñ ju góor ku leen góoral. Kon nag bu ñaar ñële jëlee sulusaani ba mu ànd ak càmmeñam ju góor ja, góor ñaar jigéen benn ba xalal ja jeex. Loolu la bëgg a wax. Wal ashiqa ay xarit yax ji boon dana xiir leen abu baay, baay bu xasee xam rek mbokk ci wàllu ndey ak baay dootu donati. Wa ibnu doom wabnuhu ak doomi doom buñ xasee xam tamit mbokk ci wàllu ndey ak baay dootu donati. Wal jaddaatu maamu jigéen min ay jihatin ci gumu ci wàll, moo xam maam ju jigéen ji jur sa yaay mbaa mu jur sa baay, ku na nekk nañ bil ummi ci yaay, dégg nga, ku na nekk nañ bi rot bil ummi ci yaay, bu yaay xasee xam menn maam dootul donati. Wa tasqutu dana root jaddatu maam ju jigéen ti nga xam ne min jihatil abi bihi ci baay, bu baay xasee xam nag maam ji nga xam ne ca la baay di soqee ko gi jigéen ja kooka moom la mën a xiir, waaye mën ta xiir jële yaay ja soqee ko. Wa mawlaa kilifa gi al muxtiqu mooy ci gareel yax ji boo dana xiir ko asabatul nasabi gañoog askan wi. Waaw waaw, waaye dëgg yàlla yow mi goreel kay bala ngaa sañ a doon na fekk baay xamut, bala ngaa sañ a doon na fekk doom xamut, doomi doom xamut ak yu mel noona. Wa amaa xaj bu naqali kii raay ak toxal fa salaasatu ñett aqsaabi ñetti xaaj la. Awalu bu njëkk ba naqlun mooy toxalee la min fardin ci cër ilaa fardin duuna woon ak bu xees ba nga naroon a xam. Woo moom muxtasun dañ koo jagleel bi xamsati asiya juróomi yëf. Ummu yaay yan xuloo dana toxal ko wala du doom mutlaqan, ñoo xam doom ju mën a doon ju góor ak ju jigéen fu mu koy toxalee mina sulusi ila sudusi.
Wala dul ibni doomi doom mutlaqan, moo xam ju mën a doon góor ak jigéen, aw isnaani wala ñaar, fa saa'idan min al ixwati wal axawaati mutlaqan ñu mën a doon, ñoom tamit dañ leen toxale yóbbu leen ca sudus ba, jàngoon nga ko. Bu ko wa saw ju jëkkër yan xuloo da toxal ko wala du doom wala duhoo ak doomi doom mina nisifi ila rubuu'i. Wa sawjatu tamit ba tey jabar yan xuluhaa dina toxal ko mina rubuu'i ila sumuni, jàngoon nga ko. Man yanqulu kay toxal sawja jëkkër, kay toxal jëkkër koy toxal, kay toxal jëkkër nag mooy doom wala doomi doom ja mën na koo toxal, waaye léeg-léeg mu ngoog ñoo koy toxal yóbbu ko ca sumun ba. Wa banaatul ibni doomu jigéeni doom ju góor yanqul dana toxal waahidat ki kenn minhuma ci ñoom xan nisifi wa isnatayni ñaar fa aksara xani sulusayni al waahidatu kenn ka fawquhunna mu nekk seen kaw fa yàqus nañu jàpp sulusa. Wal axawaatu mbokk yu jigéen lil ab bi ci wàllu baay yanqulnahunna yanqul dana toxal leen ila sudusi, ku leen di toxal al uxtu shaqiqa comme fële rek. Al qismu saani naqlu min at tansib mooy toxal ak xasable ilal fardi jëm ci cër. Huwa moom muxtasun bil abi wal jaddu ak maam ju góor gi jur baay fa yanquluhuma dana toxal leen ñoom ñaar, ku leen di toxal ibnu doom su ko defee tamit wa ibnuhu ak doomi doom ila sudus jëm ci sudus. Alqismu dégg nga mu ngoog sudusu. Alqismu saalif naqlu mooy toxal min fardin ci cër ila taxsibin jëm ci xasable. Woo moom muxtasun dañ ko jagleel bil banaat ci doomu jigéen wa banaatil ibni ak doomu jigéen doom ju góor wal aqawaati ak i ay mbokk ashiqa mbokk yu jigéen al ashiqa ñay xarit wal aqawaati ak i mbokk lil abi fa inal banaat yufradu def na cëral dil waahidati ñeel kenn minhunna isan farada bu wéetee nisfa wa isnatayni fa saahidan ñu jox leen sulusaani ba la ca des nag ñoom ñu door koo donn ci xasable. Wa isaa kaan la fa de ñëpp ñi ñooña ñu door koo donn. Wa isaa kaan bu nekk lëfu na ñeel leen aqun mbokk kon perte nañ lam yeris na duñ doon dara bi sihaami ki cër. Wa yeris na day donn bi taxsi bi dañuy donn kon duñ donn ci cër waaye wa yeris na dañuy donn bi taxsi bi ci xasable. Dañuy ànd ak seen càmmeñ di góor ñaar jigéen benn bam jeex. Kon wakkasaa naka noonu xukkumu banaatil ibni lii mooy xatteeb tamit doomu jigéen ñi doom ji góor isa staxaqay na su fekkee dañoo xeeyoo al wiraasata ak donn wal aqawaati ak mbokk ashiqa wal aqawaati lil abbi maa damil ashiqa noonu tamit mooy seen cër yi. Kon nag miraas maa ngoog ci wàllu woowu wax na la ñetti kiiraay yépp benn desu ci. Fa am léegi nag ndonu fa am ñuy tere ndonu yam na dana tere miraasa ndonu ixtilaafu diine ni xutee ñaari diine jullit ak xéeféer mënu nga doon ne faatu waat bayna muslim wa kaafir wala bayna yahudi wa nasaraani bokkuñu diine. Ab yahud du doonu nasaraan, nasaraan doonu yahud. Wa riqu jaam falaa yarisu raqiiqu ab jaam wala yurasu deefu donneef ko moom matériel la. Riqu falaa yarisu moom du donn raqiiqu jaam wala yurasu deefu donneef ko. Wa ma maata ku lu dee xanu ci moom foofu moom li maaliki yi ki ko moom lépp rek waaye nekku fa di ko donn yooyu. Wala xatlu rey falaa miraasa waaye nag li man xatala ñaa koo xam ne moo rey mu wari soo kam war na doon xam dan ci tay waaye bu fekkee njuumte la nag doo doon ci diye waaye da nga doon ci xalal ja. Wanti faawu nasab dàqu askan bi lixaane ci sababu rëbboo taxaw ne man sama kii juruma ko ngeen rëbboo su boobaa fa yeen xateexo tawaarus ak donante baynal mu laaxini ci aji rëbboo ja ak kam rëbboo ko wal du doom ja fa xat waaye mën naa doon yaay ja nag. Wa istifhaamul mutaqaddimi ak lëmak ki jiitu wal mutaaqiri ki mujj fil mawti yee kii la war na doon muy diggante baay ak doom waaye ñoom ñaar deexandoor ba xamuñ ko ci njëkk ak ku mujj kenn ku ci nekk jàpp ne mujjoo fi sa morom dañoo accidenté wala miir daanu seen kaw mbaa tabax bi mbaa kër gi su boobaa baay jeeg doom ji kenn du doon sa morom lu dul bam daanoo ñu jël doom ji wala baay ji yóbbu hôpital gannaaw si gi nag la door a dee takkee moom son na hôpital kon nag dana ko donn waaye fay donn ba pare ñu donn xat ko rek. Kama isa kaana bu nekkee aqaari bu ay jegeñaale taxta hadmin ci roon ak mabbu mi masalan ci misaal benn miira daanu seen kaw mbaa ñu accidenté wala kër ñu ñëw fekk ñëpp dee dañuy jàpp ne kenn wutu fi sa morom kenn wanu gannaawul sa morom kenn du doon sa morom lu dul ñi xam ne kii mujj a dee. Loolu moo xewoon yowmal jamal ñi ca deexoon ca saxaaba ya te war na donante kenn doonul sa morom lu dul ñi xam ne dañoo xam ne ñi mujj.
Dal na tamit benn sëtu yonent bi. Mook doomam dañoo daanu benn miir daanu seen kaw. Kenn doonut sa morom. Kon nag boo gisee ñi mënuñoo ñàkk a donn, nit ku ne loo bari bari alal ak bari njaboot, mënoo tere sa baay donn la ak sa yaay. Lu tax? Ñoom ñaar ñoo sos ci moom xalal ji. Loo bari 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 xalal, bari baay, sa baay nekk fe sa yaay, ke mën tere sa doom donn la. Sa doom ci moom xalal jee ko sos, te ñoom ñaar ñi bokk tamit jàpp ca xalal ja. Bàyyi doom yàgg naa jàppale doom bàyyi ca xalal ja, di dem tool, di suqi fas ya, di dem ca magasin ba tijjee ko tëj. Sa xalal sa bët yi teg sa xalal li baay ji. Kon bu dee, bu sa baay deexee, kenn mënu la ko teree xeeñ. Jëkkër ak jabar, kenn mënta tere kenn ku ne doon sa morom. Ñoom ñaar ñoo bokk toppatoo xalal ja. Xalali jëkkër kay, jëkkër yàgg naa joxe dépense jabar ji togg, kon kenn du ko ko xeeñ. Mu ngoog jëkkër tamit jabaram yàgg na ko taxawu ci alalam. Moo tax ñett ñii rek ci miraas ñooy ñoo xam ne kenn mun leen tere doon. Li ca des nag ça dépend, mën nañoo ñàkk a doon de, mën nañoo toxalu tamit. Waaye yi la ñett ñoo ëpp doole ci miraas: ndey ak baay, doom, ñaari way dencante. Ñi moom kenn mënu ci dara, kenn mënta tere ñu doon. Looloo tax baabu haadi ashara fi bayaani jumalin min al faraidi wa sunani wal adab. Lii de dafay biral ay mbëmbëstal ci ay farata ak ci ay sunna ak ci ay teggiin. Wa yataayanu dana ràññee ko alal muslimi an yumina mu gëm, mu dëggal ci xolam bi anna allah naka yàlla ilaahum yàlla waaye nun yey jenn. Laa sarika déet jenn aji bokkaal la ko di ko ñeel fi mulki ci nguuram nga. Wala nasira déet benn ndend la ko di ko ñeel fi sifati ci melo min sifaatil uluhiyya ci melo yàlla mel ni mel dara melu ko. Laysa ka mislihi shay'un, kaaf bi sax dafa dollee ko, waaye xamul lu mel may maanaam laysa misluhu shay'un rek. Kon nag kooku mooy yàlla, kenn du ko nira léegi lenn ci dara. Bu ko defee tamit amul lenn luy denn ndoor ak moom. Ku dul yàlla nag da mënoo nekk lenn, ndax yow soqee ko nga desaa ci ndey ak baay, ñaar taxaw nañ. Sa jëmmu jile ay matières yu wuutee la, ndoxa nga ca, dereeta nga ca, siddiita nga ca, ay yaxa nga ca. Kon yow mënoo nekk benn, mais yàlla nag qul huwa allahu ahad. Su ko defee nag wa ya'lamu anna li jamii al mawjudaati, mbooleem yi fi nekk, xaaliqan aji bind moo leen fi neexal. Waaye bul wax li tubaab yi gëm ne foo ne min li fi ne ñoo fi indi seen bopp, déedéet. Anna li jamii al mawjudaat neexal na mbooleem lu fi nekk ci mawjudaat yi, lu mawjudaat bi nga ko waxee mooy lu dul yàlla rek. Xaaliqan aji bind, xaaliq jógee nag mooy yàlla. Moom yàlla moomu nag waajibul wujudi mooy ki nga xam ne dafa war ci nekk. Waaye lu dul moom xamam nga nekkam nga dafa jaadu. Waaye yàlla rek la nekkam nga nekk di lu war. Asaliyun mooy ko jug coy, mooy jiitu lépp. Abadiyun mooy ko jug dappet, mooy fi mujj lépp. Xayun mooy kiy dund bi xayaatin ci dund, dafay dund ci dund te xamul lu koy dundal. Xaadir mooy aji xattan bi kartan, ci kartan, dafa am kartan. Muridun mooy aji damm bi iradatin. Boo xamee mura léeg-léeg nga am murid waaye xamoo ko ci iraada. Léeg-léeg nga xam nekk na xam nga qudra, nekk xaadir waaye fekk xamuloo qudratu. Yàlla nag ndax dafa am lu la kartanal, mais moom nag loolu lépp xamu ci. Bu ko defee tamit aalimun aji xam la bi xelmin, samihun aji dégg la bi samihin ci dégg waaye xamul nopp, basirun aji gis la basarin ci gis waaye xamul bët, mutakallimun aji waxee la bi kalaamin ci wax waaye xamul làmmeñ. Wa anna sifaatihi naka meloom yi aydan ba tey waajibatul wujudi aji war la mu ci nekk. Meloom yépp ni yàlla nekkam nga waree ni la meloom yépp nekkam nga waree. Tataxallaqu yoo xam ne dana xaju bi jamii jusiyaati nag ci mbooleem xaaj yi xam na ko, réeriwu dara, wal kulliyaati wal mustaxilaati yu yomb ya wa xayriha. Wa annahu taala waahidun kenn la fi saatihi laa nasiir aji leen la di ko ñeel. Wa annahu laa yastaxiqu xeyoowut ibaadata jaamu xayruhu ku dul yàlla. Ku ko defal ku dul yàlla da nga ko réccu ak lu làmmeñ yi rëy rëy léegi. Wa anna jamia rusuli yi mboolem yonantu yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim musaddaquna ñun dëggal lañ fii maa jaawo bi ci lépp lu ñu andi. Ñun mënuñoo wax lu dul dëgg. Wa anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu jaam wa rasuluhu. Wa anna jamia maa jaa bi mboolem lu ñu andi xaq. Wa ama axbara bihi lim ñu solo donte gisaguñ ko, sidqun dëgg la, nekk na ci ak dëgg. Min azaabil qabri wax nañu ko mbugalam bàmmeel, wa ahwaalihi ak mbir yàlla ñu ci yàlla musal, wal qiyaamati taxawaayu bis penc.
Wala ahwaale ak tiitaangeem ya. Yëpp ngeen gëm ko. Wa mina siraati, ak ca siraat mooy pont boobu ñu war a jéggi. Mu sewee ni cunqóoru fas, sewee ni ñawee ni lanset, lëndëmee ni guddeeg ox set, ragloo ni jaani ñàngoor ju ñu gaañ. Wal misaan ak peesekaay ba yëpp ñu gëm ko. Waaye peesekaay ba àllaaxira bi daan mooy féetee kaw, biñ daan mooy féetee suuf. Fii nag bi daan ay féetee suuf. Wa jamu ndax wal amalu saalihu yarfa'uhu moo tax. Wa jamiil mughayyibaati, mboolem yu fàddu ya xam naa li ñu fàddu ak ñun li ñu fàddu yëpp nañ ko gëm. Wal jannati aljana wa naar ak safara ñu ngi fi, waaye dafa ñoo fàddu. Wa anna ma sha Allah, lu ko soob rek kaana. Wa man lam yasha lam yakun. Wa anna al imaan, naka gëm, i'tiqaadun mooy fas-fas lay doon bil qalbi ci xol. Wa nutqun ak tudd bi lisaani ci làmmeñ. Wa amalun jëfee bil jiwaari ci cër. Wa anna kalaama Laahi taala qaa'imun dafa sax bi saati jëmmam yoo xam ne dafa sax ci jëmmam ji. Ñun suñu wax gi sax suñ jëmm ji. Ba ngay commencé juddu mënoo woon a wax. Am na foo xam ne ba fa toll dootoo waxati. Wax ji tamit léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg mu dem. Su ko defee kon maxfuusun kuñ wattu la. Waxam joojo maxfuusun luñ wattu la fi suduuri ci dënd yi, muy alquran. Maqruun lu ñu jàngal bees na ci làmmiñ yi. Maktubun lu ñu bind la fil masaahif ci téere yi. Wa anna laa taala yaraahu dana gis ko moom ñun way gëm ña. Wa yukallimu mu wax ak ñoom yawmal qiyaama. Alquran wax na ko wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Wa an ya'taqida mu fas ne anna xayral quruni gën ci seekal as sahaaba mooy seekal bi sahaaba yi feeñ. Te moo la seen topp ñi nga xam ne yaloonahum méng na ni muy taabi'iin yi. Su ma la topp ñi nga xam ne yaloonahum méng nañ taabi'iin yi muy taabi'i taabi'iin yi. Ñetti seekal yi ñoo gën ci seekal yi ci la yonent bi ne afdalul quruni qarni. Summa lazina yalunahum. Summa lazina yalunahum. Su ma la dégg nga wa anna afdalahum ñi gën ci sahaaba yëpp a baax. Waaye ka ca gën Abubakar la, yonentoo ko wax. Nee na jant bi tiimut ku ko gën sama gannaaw. Suma Omar a ca tegu. Ku dëggu la, ku maandu, ku ragal Yàlla. Abubakar Siddiq mi la tamit kenn la de. Mooy deuxième ci diina ji, yonentoy première. Abubakar mooy deuxième ci góor ñi, ci gor ñi, ci ñu mësoor ñi. Abubakar mi le mooy ñaareelu xan ndooram ba ca gàddaay ga. Abubakar mi le moom rek moo wér ci saxaaba yi ne yonent bi julli na ci gannaawam. Waaye keroog sa nangul koo jiite. Mooy jiite yonent bi ci julli gi, waaye yonentoo ko jiitu. Dañuy jiitul ko ci sàppe si ngir xormaam. Abubakar mi le yonentoo ko proposé ci ay hadis yoo xam ne junj na ko. Wane ne daal bu fi bàyyee ko Abubakar moo war a yoral leng ya. Su ko defee Abubakar mu baax mi le moom rek moo ko may doomam joo xam ne jànq la, muy Sayyidatuna Aïcha. Tabaarakallaahu, kon Abubakar lim liggéey ci diine kenn mënu ko wax, lim goreel ci ay jaam. Moo goreel Bilaal. Moom tamit da taxaw na taxawaayu ab yonantu ci aw xeetam. Ndax bi yonantu bi génnee àdduna, arab ya murtadoon na duñ joxeete asaka, waa Yamaama moo xeex ak ñoom, te bu leen bàyyi woon rek diine ji lépp yàqu. Ndax làmb nañ asaka mu neex li ko noonu ñu ba ko. Bu yàggee ñu ne xaj fa métti ñi ba ko. Bu yàggee ñu jàng Alxuraan fa métti ñi ba ko. Bu yàggee ñu ne weeru koor fa métti ñi ba ko. Di wàññi par benn ba diine ji far jeex. Waaye Omar nee na, yal na Yàlla fayal ñu Abubakar. Taxaw na taxawaayu ab yonantu ci aw xeetam. Ku baax, ku maandu, ku yonantu bi xoolu woon. Ku dëggu, da mën a dëggal yonantu bi ci lim gis ak lum gisut yépp. Bañ ne ko sa waa ji kan nee na dafa demoon asamaan. Dafa demoon kon baytul maqdis, mu ne yéen a dof, ku ma indi xibaar asamaan ma koy gëm. Waaye bu ne moon dem na asamaan sax ma gëm ko. Ci lañ ko dàkkantalee as-siddiq, mooy dëggalaa kon bi. Martaba bu kawe la. Waxoon na ngeen ko ci tafsir bi, mina nabiyina wa siddiqina. Moo jël deuxième rang bi. Mooy koo xam ne siddiq mooy koo xam ne waxam, pas-pasam, comportement am, jëfam, lépp a dëggu. Su ma Omar nag kenn la. Omar mile ku dëggu, ku maandu. Moom la ñu tuddee Faaruq. Moo xatte woon munaafiq bi, bi ko yonent bi àttee muy ñaan appel, mu fekk ko fa dóor ko jaasi la ni ko nii lay xattee, keroog lañ ko dàkkantalee Faaruq. Omar mile nag tuddee nañ ko Faaruq tamit. Wax dëgg Yàlla, la fi yonent bi nekk ak saxaaba yi, amuñu woon majorité bu bëri. Ñeent fanweer lañ woon bu teg juróom-ñeent, muy 39. Moom moo dugg nekk ñeent fukkeel ba. Fa fekkoon ñi nëbbu di ko julli, di julli kon di ko nëbbu ci xuur yi. Keroog la laaj ne ko ndax liñ nekk mooy dëgg, ñu ne ko waaw waaw. C'est-à-dire départ ne ko kon nag batuñ ko nëbbati, dem ca Kaaba ga feeñal julli ga. Omar mu dëggu mi le mooy koo xam ne tamit keroog ba muy gàddaay moo dawal fasam fekk gaana place Quraysh yëpp toog. Mu ne leen ku bëgg sa jabar ténj la, sa doom di jirim topp ma. Moo manifesté ak gàddaayam. Omar mu baax mi le buy jéggi siraat ëllëg sax, siraat dafay wax ne ko sa gaawal nga jàll, yaa ngi wàññi sama leer gi. Omar mi le mbedd mum sóobu, seytaane du fa jaarati lu man 40 fan. Yonentu mos naa toog, soxna ya di ko lëjal seen kàddu ya yëkkati ko, kenn ku ne di wax. Omar dugg si rek, ñoom ñëpp ñu daw nëbbatu. Mu ne ko xam nga li la may lii xam?
Mu wax ko ne ko yow Yàlla la may seytaane fu mu la gisee daw. Kon nag Omar kenn la ci maandu, kenn la ci ragal Yàlla, kenn la ci mbaax. Suma Usmaan, topp Sayyidina Usmaan mooy borom kersa ga. Malaaka yi rus ko, Yàlla ak mboolem yonantu yi. Yonantu mos naa toog am lu feeñ ci tànkam bi, nëbbut ko. Abubakar ñëw nëbbut ko, Omar ñëw nëbbut ko, Usmaan ñëw mu nëbb ko. Aysatu ne ko lu tax lii? Mu ne ko Usmaan Yàlla su ko rus, malaaka yi rus ko, kon man mi yonantu bi Yàlla dinaa ko rus. Bokk na ci ñi ëpp xalal ci saxaaba yi. Lim def ci diine ci ferema kenn mosu ko cee def. Muy teen bi yonantu bi noonu ku ko gas moo la aljana, moom moo ko gas. Bis bi nga xam ne fa jafe woon yonantu joxe daan di woto mbir ma jafe ci xaswatu Tabuuk, moo waajal xare ba ci junney waruwaay, 950 gëléem ak 50, mu wattalee ko 50 fas muy junne. Keroog la wax ne àlliya jëy su man laa jëy sa lahu. Usmaan mi le moom kenn xam darajaay denc ñaari doomi yonantu bi. Roqiyatu mu génn àdduna ñu may ko Ummu Kulsoom, moo tax ñu koy dàkkantalee Zun Nuurayni. Usmaan mi le kenn la ci mbaax, moom kenn moo am darajaay yonantu bi julli gexe safa wiitar di ko ñaanal ba fajar xar. Keroog la ne laa yaduru Usmaana maa faala ba'dal yawmi. Usmaan mi le kenn la ci moo jëloon njëgg ma xalal ju bari ñëw Madinatu Munawwara tom di xiif am ci jamono ji mel ni corona, moo indi ceeb ba ak dugub ja. Lu ko gaa yi tegal mu ne yokku leen, ku mënul lu ma jëndee woon 10 nga tegal ma ci maanaam 99, wala lu ma jëndee woon benn ngeen tegal ma 9 muy 10 duma leen ko jaay. Ñu ne ko mënuñu ko ak lu ñuy xiif xiif. Mu ne bàyyi ma jaay ko ki ko man, jaay ko Yàlla ni jël leen yéen yëpp, ndax mooy masala si man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. La Yàlla wax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Comme mënu leen ko may naa leen ko, jaay ko Yàlla. Ku baax la. Aliyu mooy gorob yonantu bi. Yonantu bi may na ko doomam ji mu gën a bëgg, xam ne moo juddu gannaaw nubuwatu ga, muy Sayyidatuna Fatima. Mooy jàmbaar yi fàkk tëdd, moo rayoon Murhab ca xaswatu Xaybar. Moom ku Yàlla bëgg la, yonantu bëgg ko, ndax keroog balaa xare baa am yonantoo ne bu ëllëgee dinaa jox drapeau bi koo xam ne bëgg na Yàlla, bëgg yonantu bi, moom tamit Yàlla ak yonantu bi bëgg nañ ko. Seydina Omar ne musuma ñaan fal lu guddee keroog, waaye ya mu xëy rek ne ana xaal ñu ne dafa wànnentu, mu ñaan tafli ca bët ya, mu gis xool lépp daal di bu ko mu jël drapeau ba jox ko ko, mu ray Murhab te hubbi tata ca. Aliou mi de keroog tabaarakallaahu xare ba xare bale ñu koy tuddee xaswatu laxsaab, moo toroxaloon xéeféer booba, jéggi woon ak fasam wa. Tabaarakallaahu Omar ibnu Abdul Wuddi bàyyi bu saaxo ne ngont loola bu ko Yàlla fay rek jullit ñëpp xaj nañ ci. Kon Aliyu kenn la ak njàmbaaram, kenn mun toog di ko wax. Ku bëri xam-xam la, saxaaba yëpp moo ci ëpp xam-xam. Danañ dem ba ci kanam sax saxaaba yi di ko jàttantu ci yoon ne ko xanaa yonentu dafa am kuur yum lay beral. Mu ne ko déedéet, lépp daal ñun ñëpp bokkul ñuy jàng ak dégg rek bu Yàlla jagleel nit ñi. Ku mos a gàtt ci saxaaba yi moom moo la daan gàgganti. Kenn la ci xam-xam, kenn la ci man ak may. Kon nag Aliyu ngoog way ji dana war kafu fegu an zikri walis tudd leen ilaa bi xeyrul ci xiw. Du sa làmmeñ wu rëy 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 bu ko jooyal bu ko jëmee ci saxaaba yonentu, boo ko defee rek yàqu, bu ko sa xel daj, boo ko xew rek yàqu. Faslun mu ne asalaatu bi la xam nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waajibatun lu war la fil umri ci dund maratan wenn yoon. Sa dund gi yëpp boo si julloon si yonent wenn yoon baax na, waaye nag lu mu gën a bëree gën a baax de, te lu baax du doy de, ndax Yàlla wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, loolu wax Yàlla ne sallu alayhi, sallu alayhi jooju amar la, al amru yadullu ala al wujub ma lam yusarrifu saarif. Ci la Maalik ne kon nag comme dafa war, boo ko defoon wenn yoon sax sa dund gi yëpp julli si yonent bi wàcc na la, waaye bu gënee bëri gën a baax. Saxaabi yu bee ñëw ci moom ne ko nabi, waaw damaa bëgg a xaaj sama dund gi def ko ñetti xaaj, genn wàll ga yëpp ma koy julli ci yow. Mu ne ko bu gënee bëri gën a baax ci yow de. Mu ne ko kon dama koy xaaj ñaari xaaj, genn wàll ga yëpp ma julli ko ci yow. Mu ne ko bu gënee bëri gën a baax ci yow de. Mu ne ko kon dama koy xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp ma julli ko ci yow. Yonent bi ne ko kon dana la fegal mbooleem njàqare yeeg tiitaange yi ci musiba yi ci ak balaa yeeg natt yi, te sa borom dana la fay xiw woo xam ne ku defut li nga xam, ku defut li mel li nga def dootu ko xamati. Kon julli ci Yonent bi lu bari lu baax la. Moom kenn kese ngay fekk Yàlla def ko door koo santaane, waaye jaamu Yàlla goo waxati Yàlla fa santaane waaye defut. Julli ci Yonent bi nag fa def moom ak malaakaam yi ne def leen, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Moom kenn mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla dafa ne ku ko def ma def ko ci, ma def ci yow.
Yeneen jaamu Yàlla, Yàlla fay wax ne ku def ma fay, jullil ma fay, xooral ma fay, joxel asaka ma fay. Waaye dafa ne julli si yonent bi ku ko def ma def, ma def ci yow, ku def si yonent ma def ci yow. Man salla alayka salaatan waahida salla alayhi asran. Te du ma def benn de, fukk laay def. Nga def fukk ma def 100, nga def 100 ma def 1000. Nabi ne ku def ci man 1000 yoon julli ci man, sama mbagg ak sa mbagg dañ buux buux loo buntu aljana. Xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw maa lay mu ñëw, waaye nañ dugg rek, bu xeboo njëkk ñoo dugg. Kon julli si yonent bi lu foor a foor la, jaamu Yàlla gu foor la. Mooy jaamu Yàlla goo xam ne tamit loo bari bari bàkkaar te murtatuloo, toggoo bàkkaar yi du tax mu màbb, bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, ko du ko nangooti. Waaye tamit mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne koo xameel xaq ci saaga, ci xas, ci lekk xalalam, bu la Yàlla fayalee bañ sës ki julli si yonent bi, Yàlla lay boo fayee sa yu baax yi bañ sës ki julli si yonent bi, Yàlla lay fayal ca magasin yi yooyu, waaye julli si yonent bi duñ ko fayee caat. Xam nga loolu kon lu foor a foor la. Yii yëpp ma wax la, maam Xalifa wax na ko ci benn téere bu ñu tuddee Aljuyuusu Tulaax bil Murhafatil Qutaax, mu defal ko buntu. Faslun as-salaatu julli al nabi sallallahu alayhi wa sallama waajibatun lu war la fil umri ci dundu maratan wenn yoon, waaye tuuti na nag, moom gën a bëree gën a baax de. Wa taxrumu dana xaraam qiraatul quraan, jàngal quraan bi talxiini ci neqantal, maanaam jàngal quraan di ko neexal, nit ñi di sigirle, sigirle goo xam ne mën naa yóbbu nga xëcc lu xëccuwut, mën ngaa ñàkk xëcc lu ñu waroon a xëcc, dolli ca lu ca bokkutoon. Ay comme ni ñu koy defee di ko yóbbu ci stade yenn yi ci réewi naar yi, nit ñi di kontaan di yëkkati xaalis di la may, ngay nga mel ni yaa ngi def dara, te yow loolu rek nga ci jublu. Jooju baaxut. Foofu dañ toll nag jamono ji moom ku la gën a rafet alquran gën laa ñaaw jikko. Loolu foofu la ñuy toll. Wal xiibatu jëw lu bon la. Fa mel ni lekk néew, fa mel ni lekk nit sa moromam nit. Moom la alquran wax ne ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan, waaye waaye fa karihtumuuhu. Jëw lu bon la. Am nañu ko mos a def ci saxaaba yi. Am kuñ jëw, yonent bi ñëw ne leen waccu leen, ñu ne ko suñ xel teeyut, mu ne loocu leen, ñu loocu xam lu génn. Mu wax ko ne ko lii bu resee woon ci sa biir bi de, yow Fatima, li ma lay jur jur kenn mënu laa tere dem safara. Te yaa ngi ko jëlee ci wax waa ji li nga ko war a wax. Wa namimatu rambaaj moo gën a bon. Mooy toxal wax yóbbu ko ci wax ngir xanam ak yàq. Wal kasi boog fen. Wax lu dul dëgg lu bon la. Am na fen yuñ daganal nag, fenal sa jabar sib nañ ko, waaye dagan na. Fen ngir jubale ñaari nit dara nekkut ci. Lu ba lu war la sax. Fen ngir xalal jiñ bëggoon a yàq, maanaam fen ngir jubal ñaar ñi koog moom dañ koo sopp. Kuñ bëggoon a faat ba kanam mbaa ñu bëgg a yàq xalalam nga wax fen woowa dafa nekk ci lu war. Boo ko bàyyee sax da nga am bàkkaar. Wala xasadu xañaan lu bon la. Mooy xéewal gu Yàlla def sa moromam nit, nga bëgg mu toxaloo ci moom ñëw ci yow, mbaa mu toxaloo ci moom dem ci keneen, mbaa mu toxaloo ci moom yàqu. Yonentu nee na fay lekk jëf ju baax comme ni safara lekkee matt. Iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaat kama taakulu naarul xatab. Wal xasbu fëkk xal li jàmbur yi baaxut. Wenn kenn kenn warul lekk ci kenn benn dërëm lu dul xolam moo ca teey. Waaye lekk xal li jàmbur yi ci noteel, leen jaay doole ngir sa doole, loolu tamit baaxut. Te loolu tamit ñu bëree bëri dañ koy def, ndax ñu bëri ku ci Yàlla jox doole rek nga jël sa doole ji waroon caa dimbale nit ñi, nga far noggatoo leen ko. Moo tax ñu néew doole gën di néew doole rek. Su ko defee ñu xam doole gën di xam doole, loolu lu bon la. Wa riba moo tax yonentu boo gisee société bi dem, ñu gën a néew doole la gën a favoriser. Ñu nekkoon ay jaam, ñu nekk ay mbaa Yàlla, ñu nekk ñoo xam ne xamuñ tus, mu jël responsabilité yu mag teg ko ci seen loxo. Wa riba, riba jàngoon nañ ko ci gannaaw. Lu xaraam la. Moom mboolem li ñuy lekk rek ci yu xaraam, riba ci gën a bon. Benn waaye ci jamonoy Maalik fa wax jabaram ji ne ko jabar jaa naan sàngara, mu ne ko lii nga dugal sa gémmañ ji, su fekkee xam na lu ko gën a bon, fase naa la. Ñu dem ci Maalik muy jàng alquran ba xeg yi suratul baqara tilka rusulu ci aayab riba ba, yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Mu ne ko déedéet, sa jabar ji fase wut, xam na lu gën a bon, li gën a bon lii mooy maanaam mooy riba moo gën a bon sàngara. Kon riba lu gën a bon, lu ko gën a bon xamut. Bépp jëmm joo xam ne dafay alimenté jëmmam ji ci lekk lu xaraam, kooku safara moo gën a yàlla ci moom. Loolu la yonent bi wax. Moo tax lekk xalal joo moomut lu jara daw la. Da ngay ku koy def yaa ngi arrosé sa bopp ci safara.
Wa aklu amwaal naasi xaq lekk xàllu nit ñi. Bil baatili ci neen rek, lekk xàllu nit ñi tegoo ko fenn. Baaxut, moom lay wax si nii nag. Qaala taala, yàlla mu kay ma ngay wax ne: Wala taakuloo, bu leen lekk, amwaalakum, seen xalal yi, am baynakum, seen diggante, bil baatili ci neen. Xoolal damir gi ñun la ko boole sax. Nga mel ni saa yoo lekkee xalali jàmbur rek, fa mel ni loolu fa dal ci sa kaw. Mu ne nag ay bil xaraam yi. Lu mu ci nam woo moom na anwaaxun ay xeet la. Min ha bokk na ci suxtu njar. Ngi wa minhu bokk na ci aklu maal yatim, lekk xalali jirim. Qaala taala in yaakuluuna amwaala yataama zulman, ñu lekk xalalu jirim yi ci tooñaange. Innamaa yaakuluuna la danañu lekk fii butuunihim seen biir naaran safara moom la leen di jural. Wa sayaslawna xal si nañoo njaar saxiiran safara ci saxiir, foofu la ñu tàbbi. Ay xaqibatu amrihim. Zalika loolu la fi naar yi mooy safara. Képp kuy lekk xalali jirim yi de, sa mujjuwaay mooy nekk safara. Moo tax mu nire de mel ni yaa ngi lekk safara. Mi ngi wax nag njar, wa min a'zami suxti, bokk na ci yi gën a màgg ci suxtu. Ariswatu mooy neexal. Suxtu nger lay firi, riswatu nger lay firi, mais suxtoo gën a garaaw. Ndax moom dafay gotti. Waaye nag riswa mooy neexal fil hukmi ci xatte. Jël siis bi jox ko dara ngir bëgg mu jox la dëgg joo moomut. Wala nga jox ko bëgg mu xeeñ waa ji lu moomoon te muy dëgg. Kooku mooy riswa. Nabi yu ne sa wax na ne: Kullu laxmin bépp yàpp nabata boo xam ne dafa màgg bi suxti ci lekk njar, fa naaru awlaa moo gën a yàlla bii ca moom. Qaala yaa rasulallah wa ma suxtu? Qaala mu ne ariswatu mooy neexal fi hukmi ci xatte. Qaala sallallahu alayhi wa sallam laxana allaahu, yàlla rëbb na raasi ki nga xam ne mooy lekk njar gi. Wal dégg nga raasi aji joxe njar gi, wal murtasi ak ki ñu jox njar gi, mooy kiy lekk njar ak ki koy lekk loo yëpp yàlla rëbb na leen. Waxa sa tafsir nag. Qaala wax na Xasan wa Qataada wa Muqaatil. Wa qaala mun loolu lañ ko firee. Wa qaala Ibnu Mas'ud ne as-suxtu riswatu mooy joxe rek, mooy neexal fi kulli seen ci lépp la fekk. Bonte moo xam ci xatte wala ci lu dul xatte. Moo xam ci gaa yi tey neen def ci yoon yi police yi. Ak tey gaa yi def tamit di yenn joxe. Wa qaala aydan huwa moom an yaqdiya mooy ba xatte. Rajulu góor li àq yi mooy ba fajal, maanaam ba fajal. Rajulu góor li àq yi xaajatan fa yuhdiya mu hadiyal ilay jëm ci moom hadiyatan ak hadiya. Kii la ñu ne ko yaa aba Abdurahman maa kunna naraa di saalika loolu ilal aqsa la du jàpp fil hukmi alal hukmi ci xatte. Fa qaala aqsa alal hukmi jàpp ci xatte kufrun xéeféer la, kéeféer la. Ñu xatte ñu jox la ca dara mu ne loolu koo def génn nga ci diina ji. Ndax dama man laa yaxkum ko maa anzala fa ulaa'ika humul kaafiruuna. Ku xattewut ci lu yàlla wax nañ ko xatte yoo yow xéeféer nga mu dugg ca siis ya. Wa qaala Abu Hanifa isa tarsa su fekkee dafa njar isa maanaam isar tasha bu ngeree xaakimu xattekat bi bu nangoo lekk nger in xasala rek folleeku na fil waxti. Buñ ko folliwutim folleeku na bu fa xatte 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 ba wérut. Wa in lam yan xasil dara folleeku wut bat la yàqu na kullu hukmin bépp xatte yàqu wa dana xatte ko bi ci moom baax da salik gannaaw ba mu lekkee nger ba pare. Sariha folli na ko bu ko fa nit ñi jëlee wut tamit xatte bu mu xattee ci doonte jub na sax dootuñ ko validé ti ndax nekkatut. Qaala Qurtubi yu téere la buy firi alquran, imaam Qurtubi yu borom xam-xam bu mag la moo ko def, ñu koy tuddee tafsirul Qurtubi. Mu ne wa haazaa laa yajuuzu dagan li ahadin kenn an yaxtalifa muy wute fii ci wax ji nga xam ne moom la Abu Hanifa wax insha allah. Li anna axza riswati naka jàpp nger fisqun génn topp la wal faasiqu ku génn topp laa yajuuzu dagan hukmuhu xatteem. Wa summiya tuddee nañ maalu xala xaraamu suxtan, xalal ju xaraam la ñuy tuddee suxtu. Lu tax? Li annahu naka moom yusxitu day gotti day mabbu taaati topp yàlla yi ay yushibuha da koy faagaagal da koy demee wa yastasiluha mu faagaagal ko. Waqad qaala allahu taala wa man yakfur bil iman képp ku gëm ku weddi ak gëm yàlla faqad xabita sippeeku na xamuloo fi aaxirati minal xaasiriin bokk nañu perte ña. Qiila huwa allasi mooy ki nga xam ne yuxallilu dafay daganal xaraama lu xaraam wa yuxarrimu muy xaraamal xalaala lu dagan. Lu yàlla daganal ku ko xaraamal génn ci diina ji, lu yàlla daganal lu yàlla xaraamal ku ko daganal génn ci diina ji. Léegi nag benn bunt ci def mooy buntab tudd yàlla ci rendi wala tudd yàlla kon ci lekk. Waxoon na rendi. Wa tasmiyatu wax bismillah indal akli fa lekk, fa nama lekk bala ngaa tàmbali nga wax bismillah. Wa surbeeg ak nama naan nga ne bismillah mustahabat luñ sopp la. Wa tahmidu sant yàlla indal intihaay fa daytal ga. Soo paree ba lekk ba pare nga ne alhamdulillahi lazi at'amani wa asbahani wa saqaani wa arwaani. Lu baax la, lu bari yoon la. Boo ko waxee ñu jéggal sa bàkkaar yu ndaw yépp. Wa yàkkul nay lekk wa yasrab buy naanee bi yaminihi nday jooram. Wala yanfuq bu mu wal fi taxaami ci ñam. Dafay joxe feebar. Médecine dem na ba trouvé ko ba ko yonent waxee léegi kenn xamul kañ la. Ñam kenn du ko wal. Wa sharaabeeg naan Wala yatanaffasu bu mu noxee fil inaa yi ci ndab. Ndab li nga war a lekk naan boo ca noxee naanaat ko dafa lay joxe feebar. Médecine yi dem nañ ba trouvé loolu ba ko yontu wax kenn xamul kañ la. Ci mu dugg ci buntab wiqaaya. Wala baas dagg na bi surbi ci naan xaayi man di aji taxaw, mën ngaa naan fekk yaa ngi taxaw. Waaye yaxu daa xaraam xalal rijaali ci góor ñi lab soo xarit di sol soie mooy soy. Wala juloo soog toog xale yi ci kawam xaraam na. Wa taqattu mu jaaru bi sax bi ci wurus xaraam na ci góor. Wa maa bihi ak loo xam fii loo xam nekk na saxaabun wurus. Lépp loo xam wurus lu mu tuuti doon dafa toll ni bëtam njéeréel, yow booy nga di ko takk ci jaaro, waxuma la seen, waxuma la lam, lu bon la, lu xaraam la. Yow da Yàlla fa matal sa taar bi, loo cay dooleeti te ñëw rek te nga génn. Jigéen nag taaram fa manqué, mu ne ko foog nga takk seen, takk lam, takki jaaro. Bu ko defee nag wa saxaabu safi an yabdaa mu tàmbalee fii lub si naali sol dàllam bil yum naa sa dàll yi boo ko solati njëkkeel ndeyjoor. Wa fii xal ay summi ga bil yusra càmmoñ ngay njëkk summi. Wala yem si bu mu doxee fi naalin ci dàll waaye din bay benn benn dàll kenn du ko doxee, bokkul sax ci nite, bokkul tamit ci yar, dañ koo sib. Mag ñi dañoo mënoon a jàngale ñaan wax ne ku xam bàyyi du doxee benn tànk benn dàll. Loolu lépp bëgg ñëpp ba ko rek. Su ko defee tamit wala yaqif taxaw fii ci moom benn dàll nga sol ko taxaw. I daal dara du lor rek, xanaa loru am. Loru ga nag mooy sa benn dàll bi nga gis gisagoo benn ba di ko wër. Su boobaa nag nga taxawee benn ba noonu nañ seetal leen ma ko, mënoo ca dara. I daal daruratin mais daruura dafa bëri nag, loolu ma wax la ca la, waaye am na yeneen lu dul moom yu bokkul ci yooyu. Wa yox dana xaraam allah bu for bi sataranji ci ay bant mooy yoote. Gaa yaa ko daan def di yoote ak dam ye, yooyu yëpp dafa xaraam. Dañ daan def ñoom dégg nga xeet la xoon ci dañ ko daan def di jaaree di karta. Su fekkee ne nag yooya di yoote yaag dam ye dañ caa jaaree di karta, kooku moom xaraam na. Su fekkee fon yi rek laan doxal dàq naa la, maa rey nangam, mu dugal mariage yeeg nido yeeg babi yeeg yëpp, maanaam boo jëlee sataran ji dugal na ko. Yooyu yëpp bu ci xamul teg xamul dara, dañ koo siib nag. Yaa ngi jël sa temps bi ci lu duhut dara. Waaye léegi gaa yaa ngay karta ca babi ya, ñee ngay karta maanaam ca nido ya, ñee ngay karta ci yu kenn xamul. Waaye yax dana xaraam taswiru melal ala sifatil insaan ci melo doomu aadama aw xayri min al xayawaanaati. Lépp loo xam ne dafa xam rooxu, xam bakkan laa bëgg a wax. Su ma nee rooxu rek maa ngi ci nangu tamit ak bakkan bi. Nit la, mala la, ak yu mel ni ñoom, nga samp ko, dessin ko ci xeq, wala ñu tabax ko, wala ñu muul ko, ba buñ ko sampee mu xam takki ndeer, xaraam na. Ku ko def bu yowmal xiyaame Yàlla dana la togg ne ah man ngay toppandoor. Na mat na mat nag mooy dugal ci roox ak ma bakkan, doo ko mën bool la mu tàbbal la safara. Li xew léegi gars yi jël seen kii di ko def seen buntu yu piti yi, commerçant yi solal la yére nga nekk góor sol mbaxana, ba nit bu xamul dañ ñëw di la nuyu. Waaye léegi dafa métti, boo xëyee yaay xenu gàddu leen teg, boo demee ba bëccëgee nga gàddu xaat leen dugal, mënuñ dara, buñ daanoo sax mënuñoo yëkkati seen bopp. Yooyu yëpp dafa xaraam. Ku ko def ci place foofu dana la kubbi, dafa lay gën a hum. Yàlla la ne fa moom ci lu dagan kenn mënu koo xamee ci lu xaraam. Fokk ñu teeyal gis-gis yi, te yooyu tubaab yi rek ñoo ñu ko indil. Waaye su fekkee na yow li nga defee am na rooxu, waaye dañ ko taf ci am miir, xamul takki ndeer, li gën a bëri ci borom xam-xam yi ne nañ sib nañ ko, waaye duhut lu xaraam. Buñ ko sampoon mu am takki ndeer, waaye ci miir lañ ko bind nii rek, ñoo desee ko fa mel ni photo rek. Xam nga tey gis nga gaa yu jël ay kii miir bi nii def ci nit. Su fekkee def nañ ko waaye jëmm ja fa manqué, loola am takk ndeer, ñu ne bu jëmm ja manqué tamit bu njëkk baa gën a xaraam. Xaraam na, waaye bu njëkk bee gën a xaraam. Mooy dessin nga nii mu wala nga xett wala nga móol, waaye loxo ya ñëwut, wala tànk ya ñëwut, wala bopp ba ñëwut, wala nopp ya ñëwut, def nga lu xaraam lu bon. Waaye ka def nag jëmm ja lépp ñëw ba wal rooxu rek def ca, boobu moo gën a xaraam, moo gën a garaaw. Su fekkee photo yi la nag, photo du dara. Photo moom Yàllaa ñu ko njëkk a defal, Yàllaa njëkk a photo. Mooy takki ndeer, mooy photo rek. Ndax yow ci falaasu jant bi rek ci nga tiiree waa ji, kon na waaja mel rek moom nga génnee. Day gis nga ko photo boobu mënoo ko samp ba mu xam ak takki ndeer. Moo tax rawatina nag bu nekkee daruriya, dara nekku ci photo ngir d'identité, photo ngir passeport, photo ngir nangam. Moo tax ñi tatal dañ dul xàmmee lu bari, waaye bu dee loolu la dara newu ci. Su fekkee ne yow li nga defee mbaa nga xett ko xamul rooxu, lu mel da ngaa desee géej gi, gaa yaa ngi koy def, di ko def ci ay tabla, kooku dara newu ci ndax xamul roox ba nga koy mën a kiyal. Wala maanaam garab yi Moom nga jël nga dessin ko. Wala nga xett ko defar ko noona. Dara néew ci. Ndax xamul roox, lu xam roox la wax. Kon taswir nataal. Ala sifatil insaan melaw doomu aadama. Aw xayrihi min al xayawaanaat. Mu nekk luñ móol mbaa muy luñ tabax. Mbaa luñ xett buñ sappee xam takkandeer jëmu ja lépp ñëw. Xaraam na de. Bu jëmu ja lépp ñëw tamit xaraam na de. Su ko defee nag al ibtidaa mooy tàmbale bi salaami ci nuyoo. Sunnatum sunna la. War a du ko delloo nuyoo fardu kifaayatan fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi. Waaye fardu kifaaya gile sunna sale moo ko ëpp doole. Ndax ki la xoo ci xiiw moo ëpp doole ki la xuy si ci xiiw. Ku tàmbali xiiw sos ko moo ëpp doole ki mottali xiiw. Moo tax kon nuyoo lu baax a baax a baax la. Moo tax nag nuyoo gile tàmbali gi. Wasifatu an yaqula yaxa al mubtadi kuy tàmbali ne ko assalaamu aleykum donte kenn la. Da cay boole xale malaaka yi koy garde ak yim ànd ak. Aw salaamun nga nakkiiraal ko ndax ñaar yëpp xam na ci alquran. Nga ne ko salaamun aleykum. Nakkiiraal ko ba tey baax na. Yooyu yëpp dara nekku ca. Salaamun qawlan min rabbi rahim. Kooku xam na. Daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Kon xam na nakira xam na maarifa. Su ko defee tamit nag wa yaqul wax raaddu aji delloo ji. Wa aleykum salaam. Donte kenn la. Awi salaamu aleykum wax ko lam ko wax rek. Wa yukrahu sibeef nañ taqbilul yadi fóon loxo. Fóon loxo nii. Fi salaam yi ci nuyoo. Wala yusallimu du nuyu ala ahlil ahwaa yi ci boromi bànneex yi, boromi foy yi, ñu topp seen bànneex yi bakkan, ala ahlil ahwaa yi boromi bànneex yi bakkan yi. Topp seen bànneexu bakkan. Mu not seen xel ñi nekk ci caaxaan kenn du leen nuyu comme ñan? Kal mu'tasila ni ki ahlu mu'tasila mazhab la. Wa rawaafidu ak ñu fëggu la ñi. Way fëggu yi. Mooy lañ def dafa teguwul ci leen ahlu rawaafid lañ leen tuddee. Ñii dañoo doy waar lool. Seeni mbir. Boroom xam-xam yi ànduñ ci si nañ fasee yàlla, nañ gëmee yàlla baaxut. Dañuy pratiquer tamit di ko defee diine ji tamit baaxut. Dañ leen a war a tong. Kenn warul leen a nuyu. Naka noonu ahlu ahwa bokk na ci tamit ñi nga xam ne dañuy fo. Ka laa'ibin sataram ji. Ak ñi nga xam ne dañuy foxee ci wàllu bant ya, wala ñuy foxee ci mariage ya, wala ñuy foxee ca babi ya. Ak ñi ña ngay yoote. Ay bant la arab yi doon ko def. Waaye ñun luñ ko mën a jegele ci suñ jamono jile mooy yootekat yeeg babikat yeeg mariage kat yeeg ak ñi def nii doo yëpp dugg nañ ci sataran ji. Wala yëpp doo du tàmbali ahlu zimma. Borom kóllëre bi salaami ci nuyoo mooy ahlu zimma mooy koo xam ne bokk ak moom diine waaye nga ne fasante kóllëre na du ngeen xeex. Ni suñ mbokki yahood wala ab nasaraan waroo koo njëkk a nuyu. Waaye bu la nuyoo nag mën nga koo fay. Waa dégg nga. Wa isaa badoo buñ tàmbalee radda delloo xaleem ci ñoom bi xayri waawin, waaye mu nag boo leen delloo nuyoo bul wax waa bu ca def waaw de, bu ne la assalaamu aleykum nga ne ko alayka salaam rek xem ca. Wala yusannu salaamu salaam, dégg nga loolu da nga ko koy wax rek yow xem ca, bu ca yokk waaw, ndax boo ko yokkee waaw da ngaa rabtu ñaari wax yi. Jàmm ji mu la jox moom nga ko delloo xat moo tax ñu bëgg a dindi waaw ja. Ne ko rek alayka salaam. Dégg nga. Nabi nee na bu leen tàmbalee nuyoo ci ab yahud waaye bu ñu leen nuyoo ngeen fay ko. Dégg nga. Wala yu sanu deefu sunnaal. Salaamu nuyu alal musalli, kuy julli kenn du ko nuyu. Wa iza sallama bu nuyoo waahidun kenn minal jamaa ajisa doy na. Ana wali seen dafa wax kuy nuyu waaye 20 lañ wax ne kenn waru leen a nuyu. Kuy jàng alquran, kuy jàngale xam-xam mbaa mu koy jàng, kuy nelaw, kuy noddu, kuy labaykawu ca Kaaba ga wala fu dul Kaaba ga, kuy liqaam, kuy wirdo, yooyu yëpp, kuy ku soxla boppam nekk ca wanag wa, ki wéet ak soxnaam ci néegam, yooyu yëpp kenn waru leen a nuyu. Lim nañ ko man 20 waruñ leen a nuyu. Moo tax tariqa bi dañuy wax ñaari masala ñoo ci nag, ñu wax ne bu fekk ngay wirdo ñu nuyu la waroo fay. Loolu moo gën a siiw. Ñenn nga ne même bu fekkee da ngay fay waaye fa wax asalaam nga ne ko aleykum salaam xem ci rek. La nga wax génnut wirdo yi ndax loolu turu yàlla la ba tey. Yàqu dara. Waaye la gën a not nag mooy waroo fay ndax waruñ laa nuyu. Wa kazalika naka noonu dégg nga ida sallama waahidun min aljamaa ajsa anhum. Wa kazalika isa radda bu delloo waahidun kenn minhum ci ñoom. Ah, su mbooloo xandee kay bu kenn nuyoo yóbbu na ñëpp. Bu kenn faye yóbbu xal na ñëpp. Wa yusallimu dana nuyu raakibi ki war xalal maasi ci ki dox. Wal maasi ki dox mooy nuyu xalal xaayida ci ki jékki. Lislaam dafa nekk diina ju civilisé. Xam nga tey bu nit kiy dox, mën nga fee nekk mu romb la yow fekk yaa ngi dox nii. Ma ki war kon bu la rombee nuyuwul la, da ngay gaaw a gis sa bopp. Yàlla bu mu xam oto bu rafet. Nga ne ah yore oto bi romb ma nuyuwul ma di tiitaru foo ne man dama koo faale, man oto bi dama ko gis. Dafay bëri. Wala mu war jakartaan bi yaa ngi dox. Waaye boo ko rombee ne ko asalaamualeykum, Foo jëm mbokk mi, bu ngeen bokkee yoon nga xam ko nga yóbbuwaale ko, même boo ko xamul. Lu la ca dal baax na, ndax def lu baax ba lu bon fekk la ca moo gën ñeen def lu bon ba lu bon fekk la ca. Yow xamal xii ne ju baax rek, Yàlla ku baax da nga jël sa matukaay bu mat sëkk rek, ba tey tamit baax na. Boo def Yàlla mën na laa dimbale ci lu bari. Su ko defee tamit nag, moo tax kii war moo war a nuyu kii dox. Kii dox tamit boo fekkee waa ji toog ngay xëfër xëfër yi waaxu, boo ko nuyu day gaaw a gis boppam. Moom mi ma romb nii nuyuwut ma lay wax, waaye boo ko nuyoo dafay kontaan. Bu ki taxaw moo war a nuyu ki toog. Ñun ñu ngi toog mu tiim ñu taxaw dox na faalewut ñu. Loolu gaa yi xam nga dañoo gaaw a sànni xeer. Su boobaa loolu nag ñu bëgg nga def loolu. Bu dee ñaar ñoo bokk dajee nag, dañoo bëgg ka ëpp daraja nuyu ki gën a néew daraja. Waaw, ministre bi daal bu dajee député bi, na ministre bi njëkk a nuyu. Bu ilimaan ngi dajee noddukat bi, na ko ilimaan ngi njëkk a nuyu. Ngooku waa rek loolu day tax maanaam wàccee kii am. Ñaareel bi tamit beneen politique ma ngi ca. Xam nga nit bu waree fasam di dawal wala mu war otoom, ngay tax ne waaye waa ji de xel wi mi daw mbaa jàmm la. Bu la fekkee nga taxaw mu ne la asalaamaaleykum sax nga ne ndeke jàmm rek la hëmb di. Wala nga gis waa ji waaxu ci digg bëccëg bi, nga ne kii waaxoo mi rëy na di, est-ce que jàmm lay dox? Mu romb ne la asalaamaaleykum, ndeke ne ko waaxoo mu rëy wi jàmm rek la hëmb. Yooyu yëpp moo tax nuyoo lu xam a xam solo la. Alal maasi wal maasi alal qaa'idi wala yus dagana li ahadin an yadxula muy tàbbi ala ahadin ci kenn baytuhu néegam, néeg kenn waroo faa dugg xataa yastasi ba sa mu diisoo xale ci moom. Wasi watoo melaw diisoo an yaqula assalaamu aleykum a adxulu ndax ma dugg. Wa yastasunu mu diisoo salaasa ñetti yoon. Boo ko waxee ñetti yoon nag kenn déggul la, maanaam daal kenn fayul la, dëppal. Wala yusidu bu mu doole xala saalika ci loolu ñett yaa illaa an yaxli ba dale ba not xalaa sanni ci njortam xaddamu samaa ñàkk dégg. Mooy ne mën naa am daal waa ji dafa maa déggut, kon nag mën ngaa dolli ñett ya. Waaye bu la wóoree ne dégg na la wala nga xam ci njortu jërëtu dolli. Wa yastasuna bu diisoo fa qiila wax la ñu ne ko man haasa, waaw koo kan la? Fal yu sàmmanatu nafsahu boppam bin ismi ci turam. Koo kan la ne ko man Babacar Mbeng. Waaye koo kan la nga ne man la. Xam nga nit ñi xeewuñ man la mooy waxi lan. Wa innama yu'rafu daal def na xam bi ci moom, aw bi maa yu'rafu loo xam def na xamee bi ci mu kunyati ci dàkkantal. Wala mu xam niñ koy dàkkantalee, man la doomi diw, ñu xam ne mooy dàkkantalam. Waaye wala yoqoon wax ne ana man la rek, loolu baaxut. Wal musaafaxatu musaafaxa mooy joxante loxo, xas na lu rafet la, nga jox ma loxo ma jox la loxo, lu rafet la. Boom nag aada la, du sax aaday arab. Arab seen aada joxe loxo bokkut ci, waaye yaman boo demee yaman ak Arabie Saoudite ñoo frontière, ñoom seen aada mooy joxe loxo. Keroog bañ duggee ci diina ji, yonent bi xam ne culture ñëpp ci la wax na jaa ahlu yaman, waa yaman ñëw nañ, jug leen ngeen nuyu leen. Gaa yi nag joxante loxo, jug jox ko loxo, foofu la jox loxo commencé ba léegi. Moo tax jox loxo yaman a ko indi ci diina ji. Waaye corona bi nee na buñ joxante loxo de, nañ xam ci asalaamu aleykum, waa ji ne la wax aleykum salaam. Wal muanaqatu doqante, nga jël sa loxo bi sa doq gi dóor ma ko ma dóor la sama doq gi. Ah corona bi ne dootu xamante ne yàlla na fi doxee sax ñu doon def doq ko seen jigéen ñi baax doxee fi bàyyi ko fi. Yàlla na fi doxee tamit ñu doon dox ñu doon jox loxo jigéen ñi doxee fi bàyyi ko fi. Kon nag muhanaqatu moom doqante makruutun luñ sib la inda ba'dihim. Muhanaqa Malik d'accordut ci nga jël sa doq dóor ko waa ji mu dóor la doqam, donte ñaari góor ngeen wala ngeen ñaari jigéen wala muy ko jug xarmanteen, loolu du culture arabe, du culture bu ñu xamoon. Tubaab yi rek ñoo ñu ko indil. Accolade la daal, nga accolade ko rek mu fóon la nga fóon ko, waaye léegi gis nga ko ni mu bëree. Waaye corona bi ne ko fi def dee de, yàlla na fi doxee sax jaar fi dem. Wal xublatu fóon nag fil fami ci gémmañ, mi rajuli ci góor, illa rajuli jëm ci góor, laa ruxsata dafa yolmal fii ci moom. Xam na ñoo xam ne seen nuyoo fóon la, ngay ponkalam góor sa moom nekk ponkalam góor nga ñëw fóon lexam bi, mbaa nga fóon gémmañam gi mu fóon la nga fóon ko, loolu lu bon la, lu xaraam la. Rawatina nag bu ngeen nekkee góor ak jigéen yoo xam ne ko ñu xarmante doxul seen diggante nga di ko def, loolu lu bon la. Kon nag yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Kon nag nuyoo fa ngoog asalaamualeykum daal wa aleykum salaam doy na sëkk. Bu ngeen ca yokkee musaafaxa, julli ci yonent bi, ñaan lante, wala ngeen faa bàyyeekoo yàlla jéggal leen seen bàkkaar yi. Waaye yooyu yëpp kon lu baax a baax la, dégg nga. Mu ngoog bu ci tegu tashmitul aatisi mooy ndokkeel ci tisooli, waajibun dafa war. Ka raddi salaami ñi ki delloo nuyoo. Wa huwa moom qawlul mooy wax li la aatis ñeel ki tisooli. Mu ne nga ba mu waxee nga ne yarhamukallah, yal na la yàlla yërëm. Wa jawaabu tontu lu waajo la mu mustahabu luñ sopp la. Wa qawlul aatisi mooy wax aji tisooli ji, yahdikumullah, yal na yàlla gindi leen. Wa yuslihu, yàlla na xéwénal baalakum seen biir. Xam nga li baax la. Waaye ja tisool ne alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nga ne ko Yarhamukallah. Boo paree moom mu ne la yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Loolu la baax na. Wala sax mu ne la aw yaxfiru laahu lana wa lakum. Yàlla na Yàlla jéggal la te jéggal ñu. Lu gën lii xamu fi. Waaye tey baat yi ñu xamoon ci yu baax yépp di nuyoo, remplacé nañ ko baat yu tekkiwul dara. Bonsoir mooy waxi lan? Ñi ne bonjour. Ñenn ñi taxaw naan na ngeen def, na ngeen def. La ca gën a ñaaw nag ñàkk teggin mooy noonu nu ngeen fanaanee. Ponkalam góor xamoo nu mu fanaanee mbaa jigéen nga noo fanaanee. Wala waa ji xëy di joxe di wuti dépense ñàkk tooy xam nga ne ko nu ngeen xendoo. Waxi ñàkk yar la. Nit ki lim fanaan mbaa mu xendoo ko mënu la ko wax. Su ko defee kon nag wal jamu boole baynahuma seen diggante. Ah, dégg nga, afdalu moo gën ngay nga boole ne yahdikumullahu wa yuslihu baalakum yaxfirullahu lana wa lakum, mu gën a baaxati. Wala yu samitu du ndokkeel xaati si ki tusooli xataa yaxmada ba ta mu santee laax Yàlla. Ki tusooli santul Yàlla bu ko ndokkeel dafay fontu. Tusooli googu bu génnutoon ci bakkanam mën naa dee. Yàlla defal la ko doo ko sant. Nit a ngi bëgg a tisooli te mënu ko. Bu santee bu ku santul Yàlla kenn warul laa ñaanal. Moo tax kon loolu nga cay déggee. Wala yahillu dagan li muslim ñeel benn jullit ba an yahjura muy tong axaahu mbokkam fawqa salaasi ayaam lu kaw ñetti fan. Kenn warta tong sa mbokkam jullit lu ëpp ñetti fan. Wala yatanaajaa bu mu diyaale isnaani ñaar duna waahidin walis kenn. Su ko defee tamit nag ñaar nekk fële ñett ne ma gis leen, xam nga kooku dafay rus. Loolu baaxul. Waaye gis dagan dara ñeel góor an yaxloo muy weti mën a si jigéen lay sa mahram boo xam ne bu ko jox xarmante loo di ko ñaal wala soo tuddi wut soxnaam wala gis dagan nasru xool ilayha jëm ci moom. Ku dul sa jabar loo koy xoolee, ku dul sa ko jóg xarmante nga di ko xool rek, ku dul sa jabar looy wéeteeg moom. Yonentu nee na jigéen ak góor ñu mën a takkante fu ñu wéetee seytaane ñëw na ñetteeleen. Bu la seytaane ñetteelee nag moom musiba xam. Loolu la hadis ba wax, laa yaxluwanna rajulun bi imraatin laysat minhu bi zi mahramin illa fa inna seytaan salisuhuma. Kon nag loolu daganut. Di ko xool tamit xool goo xam ne yaa ko tay, waaye fekkoon xool gu njëkk la tayoo ko nga gaaw teggi, jéggal nañ la ko. Waaye xool rek, waaye bu fekkee xool nga xool ak loru la, lu demee ni xool ab jànq ngir ak ngànt lu mel dañ laa seedeloo, wala nga nekk médecine boo xam ne médecin nga war a am loo war a def ca wàllu faj ko, dara newu ci. Su ko defee tamit wa yanzuru ila mawdi al asa in lam yakun bi farjin wal abqar ala sawbi yu mel noonu xubalatal asa mu ngoog. Xaatimatun lii mooy tëj nag, mooy mottali. Ak mottali la mooy tëj téere bi. Yan baqi dana xel lil insaani ñeel doomu aadama an laa yuraa ba déet di gisee ko illa muhassilan mooy kuy xamal xasanatan xiw li maadihi ngir delluwaayam, aw dirhaman mbaa mu wuti dërëm li maashi ngir dundam. Ku nekku ci ñaar yi perte nga. Foo yëngatoo na la ñaar yëngal. Xiw bu baax woo war a jiital ci sa biir bàmmeel ki jaamu Yàlla. Ñaareel bi nga wuti dépense loo mën a dundee, man cee dimbale sa mbokk yi. Waaye lu waay yëngatu lu dul lii pertement la. Ñun nag dañoo bëri temps mort. Koo xam ne day xëy taal connexion bi nekk ca di bës ak xool ba jant bi sax du def dara. Mënoon naa jàng alxuraan lu bari, mu nekk fa di jokkoo groupe yu dul jeex bu ne mu dugg ca. Ñu envoyé nga wax tontu. Ku ca ne mi ngi mel ni ku nekk ci tool, toolab lislaam bi ni mu bëree ñax ak toolu àdduna bi ni mu bëree ñax. Ñu bàyyi loola ca. Nga topp connexion yi mbott mu sab nga tàcc ko. Da nga booyam. Te connexion yi maanaam sonnerie téléphone yi ak message yi di sonné du dara, mbott yi sab rek la. Boo leen bëggee topp rek tontu rek, da nga mujj booyam. Moo tax tey suñ xale yu bari dem nañ ba xamatuñ bët. Ñenn ñi takk seen casque yi seen nopp ya tëx nañ te doogu demaguñ fenn. Loolu lépp tardement mënu koo passé. Ki ma gën a ragal mooy ndaw lu ñeme téléphone, foo ko fekk rek dafay tardé. Loolu lépp dafay tardé ñi ñu ko indil sax. Ñun tey ni ñu yàqee yàqaleewul leen ko. Tey temps bi ñu def ci connexion kenn mënu la ko wax. Am na koo xam ne tey bu yaayam maroon guru sax mu yorob téeméer dañ jëndee ko connexion, bàyyi mère bi guru xaw koo rey, bu xamul lu mu ndogoo sax jaral na ko loola. Fu ne mu dugg lu mu lay jariñ tus, xam loo xam ne mënoo caa faj dara. Lu muy jariñ amul njariñ. Wa yatruku na bàyyi ma laa yax ne lu ko amalul njariñ. Wa yaxtaris na mooy tandiko na wattu min nafsi ci boppam. Wa yaqifa na taxaw indama askara fépp foo xam ne la fa lënt xamu ci lu leer, mu bàyyi ko ba xam ci lu leer. Ndax al xalaal baynun wal xaraam baynun wa baynahuma umurun mutasaabiha. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne lu xaraam ci jamono yonantu ba mooy loo xam ne xam nañ cosaan la rek. Mu ne ko nag gannaaw si gi mu ne luñ xam cosaan la, xam mu ne ci jamono yonent bi kon lu dagan mooy luñ xam cosaan la, xam cosaani cosaan la. Lii fii la jógee ko, lam jógee ko fële la jógee ko, mu leer nañ. Mu ne gannaaw si gi nag lu xaraam, lu dagan mooy loo xam ne xam nañ cosaan la rek. Ku la may diw fu mu jëlee xam. Mu ne gannaaw si gi tamit lu dagan mooy loo xam ne dañoo réeree cosaan la. Waaw, comme ne ni loo topp cosaan la rek mu yóbbu la ci lu xaraam.
Su ko defee nag lu lënt baxal. Wayun sifu na maandu. Mooy nag genn wàllal. Ci lii su aji toogaaleem koo toog ak cëral ko. Jox ko sax, jox ko genn wàll ga, waaye loo xam ne ni yéen ñaar ma ngeen faa ne nga jël lépp. Jël ci toogaay. Loola baaxut. Loolu dafay Yàlla dafa bëgg isaa qiila unshuzu fanshuzu yarfa' llaahu lakum. Koo mën a xajal xajal ko, bu ko xiisal. Wa bàyyi kenn genn wàll lal ki nga toog ak ci sa wax. Boo fi neexee yow kenn ni nga sañ a wax ca kaw. Boo néegee nit waroo ko wax, yëkkati sa kàddu ba mu kawe bu xëpp. Waaye bu tarxiisee tamit nga dumóoyu ko, jëllale ko. Mu ngoog, dégg nga. Wa yun sifu na genn wàllal jëli soo aji toogaaleem ba sóoraale ko ci li ngay wax. Sóoraale ko ci li nga toogee. Sóoraale ko ci li ngay lekkee bu ngeen bokkee di lekk. Sóoraale ko tamit ci booy jëflanteeg moom. Wa yulinu nay nooyal la ko ñeel ko jaani boo wàllam. Wa yasfaxa na du mooy yaxam sa la ci tarxiisam. Wa yéen samu dana war sabru muñ. Wa in jaala sa bu toogaale xaalima borom xam-xam. Nasara na xool illa jëm bi xaynil ijlaali ci bëtum màggal ko. Wa yun sita mu settantal la ko ñeel ko xindal maqaali fa wax ja. Buy wax nga déglu ko. Wa in rajaxoo bu ko dellutee. Rajaxoo na ko dellu tafahuman ci ngir déggalu. Mooy dafa wax masala moo xam ne mën naa xam déggoo ko bu baax. Nga bëgg ci mu gën koo dégg, nga ne ko baal ma àq, waaye maa bëggoon nga baamu xattal ma nangam rek. Waaye wala yoo xaar doo bu mu ko contre de. Waaye mu wax nga ne ko ni nga waxee masala mi jubut. Bëgg koo contre, loolu baaxut. Fii jawaabin fi saa yi tontoog aji laaj. Sa aloo ko laaj na ko, xam na ko ko laaj. Nga ne ko ni nga ko tontoo baaxut, mbaa ni nga waxee baaxut, di ko jëm contrante, loolu baaxut. Wa man naasara kuy wéerle xante, dama ko firee jamante de. Jamante ci xam-xam ngir feeñal xam-xam dafa xaraam. Waaye mag ñi daanuñu werante, werante tamit boo ko firee yàq. Werante ci xam-xam baaxut, waaye wéerle xante. Wa man naasara kuy wéerle xante fi xam ni ci xam-xam, fa na ko defee bi sakinatin ci dal, wa waqaarin ak wegu, wa tarkil istilaa ak bañ a yëkkatiku, wa xusnu ta'anni ak rafet ak ndànku, wa jamilil adabi ak rafet teggiin. Fa innahuma naka ñoom ñaar ndànku ak teggiin, mooy naa ne ñoom ñaar ñiy dimbale ala talabil ilmi ci sàkku xam-xam. Kuy sàkku xam-xam dangaa war a def ndànk, bul yàkkamti. Ata anni min Allah wal ajalatu min ashaytaan. Kuy sàkku xam-xam dangaa war a xam yar, boo ñàkkee yar rek yàq sa bopp. Waaye walhamdu sant la ñaan Yàlla wax doo moom kenn daal, moom kot doo dégg nga moom rek daal wax doo mbir muy wéet daal. Walhamdu sant la ñaan Yàlla wax doo mbir muy wéet daal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, yan Yàlla doole ko suñu yonent wa alihi wa sahbihi wa sallama. Bihamdillahi ci sant Yàlla taala ma ko tamala mate kitaabu téere bi. Téere bi kon nag mat na xam-xam, kenn du ca werante. Waaye dañ cay wér lexante. Imaamu Saafi dafa daan wax ne su may waxanteeg nit ci masala, maa ngi yéene moom Yàlla na jot njub ga. Bu ko fekkee man maa ko jot, Yàlla na Yàlla may ma, Yàlla na ko Yàlla may mu man koo nangu ci man. Bu ko jot jotee, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ma man koo nangu ci moom. Ndax léegi-léegi li ma jàppee njub mën naa nekk njuumte de ci, waaye ci man li sama waa ji jàppee njub te mën naa nekk njuumte ci moom. Waaye léegi nag dugg ci groupe yi rek di contrôlante, xëy xëy dugg ay masala lu sa yoon néew, defaru sa diine, yàqu sa dara, nga xëy tasaare ko di wax rek ba ngoon jot, yu kenn xamut, yooyu yëpp tardement rek lay doon. Kon lii mooy al muqaddimatul isiya. Téere la tuuti na de, waaye téere boo xam a xam solo la. Masail yu ama am solo mi ngi ci, yu nit mën a jariñoo ci diineem. Maa ngi ñaan lépp luñ ci yàq Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Lépp luñ ci xam Yàlla nañu Yàlla may kartan buñ ko mën a jëfandikoo. Maa ngi ñaan képp ku dégg muqaddima bi ak niñ ko firee nga gis ci yàq defar ko. Su ma ci juumee na nga leeralal niñ ko juumal. Ndax ki mat moom kenn rek la, mooy Yàlla. Liñ ci jublu woon mooy jéem ko rek jaar ci nafar ko. Bañ ci gëjee léegi xam naa lu mu néew néew hadiya xëpp na xëpp bañ ko gëjee xëpp na 20 at daanaka. Kon ñu ne nag nañ ci jaaraa rek jéem koo nafar. Su ko defee na daan suñ maam sëñ Abdul Aziz daan toog ba ci kanam mu ne indi leen ndax dëri bi ci toog di ko nafaraat. Kon dama jàpp ne jaar gi ma ci jaar jaar bu gaaw a gaaw la. Su ma naroon masala mu ne ma taxaw ci di ko farañ fànce dana gën a jël temps. Waaye dama cee jaar jaar bu gaaw rek, ndax ku jaaroon ci al Axdari yu jaar ci Xasmaawe ci jàng ko, jaar ci Ibnu Asir ci jàng ko, boo ñëwee ci muqaddima bi tamit dana nekk lu gën a gaaw, gën a gaaw. Waaye lu ma ci waroon a leeral te leerul rek topp ma ci risaala bi, incha allah danaa ko ci gën a leeral ba mu leer. Ak nga topp ma ci tamit misbaaxu bi, boo demee misbaaxu bi tamit defar nañ ko, boo demee da nga ko ci fekk. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke. Ku ko jàng maa ngi ñaan te dégg ko nga ñaanal ñu xiiw, nangul ñaanal ñu nangu Yàlla ak ngërmandeem, may ñu texe àddina ak àllaaxira. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.